Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid badaay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy teewlu saa su ne si seen émission Jazboul Mouride, dellu siwaat fii si seen télévision Lamp Fall, di leen ziar bu baax a baax, tàmbali si ziar yi ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ziar ak ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di beral ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawe njortam tànk ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, bégaat lool tey àndaat ak talaata gi niñ koy defee saa su ne ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziyaaraat bu baax a baax, ñaanal ko sunu borom kàttanal ko, dolli ko kàttan, tey teel ko boppam ba li mu am yéene rek mu defee ko ni mu ko bëggee. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni ngeen ko gisee boobu ba léegi ci annonce bi, di nag sunu Baye Moustapha Seck Baye Fall. Mbokk yi, Baye Moustapha Seck Baye Fall, ba ñu lancé annonce bi, sëñ Mamour, àdduna namoon nañ ko lool, ndax fu ne message jóge na fa. Waaye nag ñu ngi ñaan sunu borom dolli ko fay yàggal lool te mu ànd ak wér, ndax lii mu ñu cëral xam nañ ni bu baax a baax yombul ngir mu defal ko nu bare. Waaye nag ñun moom, ni mu koy waxee saa su ne, da di sunu bàyyi ba pare cëral ñu si boppam. Kon dañ koy ñaanal bu baax te di ko sàkkul ñaan sunu borom gën ko fee dollee yàggal, ndax saa yi su toogee dana nu indilaat xam-xam bu bees peq si maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam, boo xëy ni daanaka du yomb a dégg. Kon di ko ziyaaraat bu baax a baax tey bég ci di ko jéggalu coono yeeg waxtu yi ñu koy yëkkati bu wër a wér. Baye Moustapha Seck, sëñ Mamour, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Tey am nañ gan.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Wala
borom jotaay bi moom suñu bàyyi bopp bu bokkut ak kenn. Di sant bu baax a baax si ñalin, di la jaajëfal bu baax. Gannaaw bu ñu ziyaaree, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu dolli ko yàgg ak wér ba lépp lu naalal Cheikhul Khadim mu yeggale ko, waaye te muy yëpp ànd koog moom. Waaye di la ñaanal baax suñu jàmbaar di Sëñ Amdi Fall moom suñu Modou Fall benn wutu fa tey maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp nag, la ko tàmbalee ci kër Cheikh Moustapha Fall ba ci kër Sëñ Mountakha Bigué. Ñu ngi ziar baax, tàmbalee Soxna Fat Fall Cheikh ba ci kër Soxna Maam Oumy Fall. Bàyyi ñu kenn koo xamante ne bi ñu ngi tudd maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi murid dina beral ziar bu baax waa daayira Jazbul Murid, mu sëñ Modou Fall moom sëñ Diar si jiite liggéey boobu ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ànd ak ñun ci liggéey bi yëpp, ci daara ju rëy ju kawe jooju nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal seen maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sama borom mu yegg jàmm ba lépp lu ci yéene liggéeyal seen maam Cheikh Fall mu kàttanal leen bañ jëf ko. Di ziar bu baax mboolem magi taalibe bi yëpp nag ak seex yi, waaye di sant bu baax a baax nag suñu baay Baye Moustapha Seck ci xam nga ne jàppante gi mu jàppandal ngir ku ne xam ne amul jot. Te ñu ngi ci waar yi saa su nekk. Ndax ki mu féetal mu Sëñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Sëriñ Assane, ku ne xam na ne saa su nekk mu ngi ci wetam na ci liggéey bu teddoo, ndax coono ndog yi xam nga ne ci la jóge. Waaye nag moom daa bokk ci liggéey bi, ndax moom lii ak njabootam moo koy def, te moom xam na loolu bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan nag sama borom dëbb ko kàttan ak wér, ñu yàgg ànd liggéey bi si yàgg ba dara. Xam naa comme ku am gën teraangi te yàkkamte na moom moo suñu ñëpp ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bitim réew ak ñëpp ñu koy waaj fi ne jotaay bi.
Wallaay wallaay.
Waaw, moom fépp ci àdduna bi rek ñu ngi koy waajal baax si yàgg ba dara.
Dëgg la sëñ Mamour, ñëpp a ngi koy wàcc di ko bàyyi xel bu baax a baax. Jot nañ message fu ne wax dëgg Yàlla ci teewaayu Baye Moustapha Seck. Mohamed Ben Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it xam nga ni di waa Kawsara, di ko ziar bu baax, moom it mu ngi bàyyi xel jotaay bi. Sëñ Makura Ndiaye fële ca France, danañ si ñëw ak yeneen mbokk yi rek fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak si biti réew. Baye Moustapha, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di la ziar bu baax te xam ni mbégte mi ñu am ngir dalalaat la si jotaay bi, fu ñu ko natt rek wees na ko. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Chérif Alhassane Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir mahawta ay bi innaka albasir. Huma salaatu alal muxtaari min mudarin.
Xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasari. Amin. Rajawna ila naar falli jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Alioune Badara, sëriñ Modou Mamoun ak bokk yi ngeen fi nekkal di saytu liggéey bi, di liggéey maam si Ibrahima Fall, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye nag di jiital sunu nuyoo ci nuyu sëriñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, di ko jottali itam ak cantam gu mu sant mboolem ñu mu àndal liggéey bii jàll, di ay doomam ak ay rakkam ak doomi rakkam yi mu àndal ak seex yi ak ëhlu Kawsara ak xarit yi ak sopp yi ak wëllëre yi, ndax dafa ñëppam ay soppe lañu. Sëñ Amdi Khady Fall moom bañ.
Borom ndogu yi.
Sëriñ Amdi Khady nag mooy joxe ndigal saa su ne. Maam lampum sëriñ Assane Fall dama koy wax ci ndigal sëñ si Khady ñu sëñ Amdi Khady nee na nañu ko ñaanal, waaye ku koy ñaanal na nga ko jiitalee ci ñaan gi sëñ Modou Mountakha Mbacké xalifa généralu Baye Fall ak sëriñ Amdi Fall monsieur Modou Mbenda Fall xalifa généralu Baye Fall. Baye Fall ji damaa ñor de, waaye sëñ Tuubaa ñor ak diwuma ndax mooy lépp.
Waaw, ndeysaan ci.
Sëñ Mountakha Mbacké xalifa généralu Murid.
Waaw.
Jéggalu naa.
Moom kay bi nga
Waaye sëñ Mountakha mooy Cheikh Ibra.
Mooy Cheikh Ibra, lépp dugg.
Mooy sëñ Tuubaa, mooy Cheikh Ibra.
Lépp dugg na kay, juumoo de.
Juuma de.
Waaw.
Xalifa généralu Murid.
Waaw ci.
Di siyaar sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ci déggu sëñ Amdi Khady Fall. Sëñ Amdi Khady di wax ne nañ ko siyaaral ñaari kilifaam yooyu, waaye di ko ñaanalal magam ju baax ji fi bàyyi ko bërki démb, sëñ Cheikh Jëmb Fall. Sa borom jotale ko ci ngërëmul waajuram wa Cheikh Mamadou Moustapha Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak mboolem nag seen mag yi leen jiite woon ak bokk yi. Kon loolu sëñ Amdi Khady Fall mi ngi koy ñaanul ñoo ñii te di leen di ko sàkku ci julli yépp nañu leen ñaanal, waaye nag yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Guddal fan wi, wéral cër yi, ba li mu bëgg liggéeyal maam si Ibrahima Fall, bëgg ko liggéey sëriñ Assane Fall, moom man ko te def ko te ñu nangul na ko te nu ànd ko moom ci barkeb kilifaam yooyu muy ñaan, muy ñaanal te di leen ñaanlu. Sëñ Aliou Badara bi.
Jërëjëf, yàlla na ko sunu borom def doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Di am mbégte lool wax dëgg Yàlla. Xam naa ni moom sëñ Mamour, Baye Moustapha Seck moom, xam naa ni moom tey duñ ni ko fii ngay tàmbalee wala fii ngay.
Waaw, fu mu jaaraw yoon la.
Fu mu jaaraw yoon na ni nga ko waxee. Waaye nag xam nga dañoo dëgmal fàttaliku jàmbaar ki nga xamante ni mooy yoonu murit, nga xamante ni waaye juróom wu tedd wa ci taarix nee nañ neewoon na ni amoon nañ si, am nañ si moom yaakaar, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam. Xam ngeen ni bisam bi jege na lool. Te nag sëñ Abdoul Ahad moom digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, digganteem ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, xam naa ni Baye Moussa Seck ñàkkul ni dina am lu bëri sëñ Mamour lu mu si mën a indi. Yow laay bàyyi sax nga dugal ko si wàllu woowu. Bu ñu noppee nag fa mu jaar am aw yoon la. Li ko dalee sunu maam Ahmadou Fall Rokhaya, jaar sunu maam Seynabou Ndiaye, ba sunu waaja maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Saliou Fall, njaboot gépp rek tubaarkàlla macha Allah. Maa la wax loolu sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Moussa. Moom de xam naa ne ni ko sëñ Aliou Badara waxee rek, comme dañuy dëgmal koo xam ne bisam moom bisu murit yëpp la, bisu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp la, mu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne bëggam Cheikh Ibra, soppam Cheikh Ibra Fall, roy gi mu doon roy ak Baye Fall, loolu ñëpp mën nañ koo seede. Te da ngaa dund ak sëñ Abdou Lahad nag. Baye Moussa su ko neexee du naan dégg naa diw na sëñ Abdou Lahad, bu ko neexee du wax loolu, danaan maa fekke wala maa teewe sëñ Abdou Lahad ne Waaw, xam naa fi ma bëgg nag Baye Moussa njëkk ñu fa dugg ak ñun mooy mel na ne jotaayu Cheikh Abdou Lahad Mbacké day Cheikh Ibra waxoon na ko bu yàgg.
waaw ci lu wér. Waaw. Ah kay.
Ayca.
Kon nag fi may tàmbalee ci ak cant goo xam Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo nu ko digal, ndax borom Tuubaa dañoo defal lu rëy lu kenn musta am ko dul noonu te kenn dootu ko am.
Te la in sakartum la azidannakum. Ku sant ñu dolli la. Sëñ Abdou Lahad bëggal murit yëpp ndolleen ak jullit yëpp nag. Indil nu firnde cant ak lu tax nuy sant. Xanaa kuréel bi ñu boole muy kuréelu moominoon, way gëm yi. Sëñ Abdou Lahad danoo waxan ni ñun ñi bokk ci way gëm yi war nañoo sant bu baax. Kon ñu ngi sant lu jullit yëpp, ndax sa borom dunoo bind ci coobareem ba noppi boole nu ci way gëm yi, ba noppi warlul nu ndimmal ci gëm gi nu ko gëm, te suñ yónniwu ci woon, Yàllaa na ko ci warlul, muy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Ba loolu noppee tam mu ni sa borom wane ni ku ma musa dimbali ku ne boo bokk ci kuréel wuy gëm yi képp moo tax mu dimbali la. Ak yëg la ko Sëñ Abdou Lahad Mbàkke wax. Daani ba muy noo ba mu ne salaamun ala nuuhin fil aalamiina inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa teg ni innahu min ibaadinal mu'miniina. Kon wane na ni yonti Yàlla noo bokk bu mu bokk ci kuréel bi moo tax Yàlla dimbali ko. Daani ba muy Ibrahima tam ba mu ne salaamun ala Ibrahima inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa teg ni innahu min ibaadinal mu'miniina. Kon wane na ni moom it bokk bu mu bokk ci kuréel bi moo tax mu dimbali ko. Ba mu ne salaamun ala ali yaasina inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa teg ni innahu min ibaadinal mu'miniina. Daani ba muy Muusaa ak Haaruuna tam ba mu ne salaamun ala Muusaa wa Haaruuna inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa daal di teg rekk ni innahuma min ibaadinal mu'miniina. Kon Yàlla wane na ni ku musu dimbali ku ne bokk ko bokk ci kuréel bi moo tax mu dimbali la. Kon nag war na sant Yàlla ci Yàlla mi nu boole ci kuréel bi ba tax mu dimbali ci biir kuréel bi. Si Abdou Lahad Mbàkke noo ngi lay sant. Balla ay sa bëri am buntu cant lu nu ubbil, te buntu cant muy buntum ndolleen.
Alhamdulilah.
Sëriñ Abdou Lahad day, sëñ Modou Mamoun bay na ci sa wewu tànk.
Waaw.
Waaw, bay ci sa wewu tànk. Wolof nag day wax ni maa raw june maa ci raw ak ndof la, waaye nag bu neexee dof. Wolof ne nit lu mu bëgg ci dofu ca bëgg ga des na. Diggante Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Assane Fall nag laay wax.
Ayca, foofu baax kay, ayca.
Sëriñ Assane Fall, saamam Cheikh Ibrahima Fall dafa ubbi buntu ngëneel. Di buntu texe, di buntu ngërëmul Yàlla, jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Bunt bi ne ŋàpp muy ndigalul weeru koor wi ak ndogu yi. Ku baax ki borom Tuubaa xam ne ubbil ko suñu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Njabootu maam Cheikh Fall gépp nekkandoo ci ak seen wujur ba mu dem baa ñu nekkandoo ci seen mag ju baax ja seen Moustapha Fall ba mu dem ñu nekkandoo ca ak seen mag ju baax ji seen Mor Talla Fall ba mu dem. Kër gi nag di kërug ndigal. Cheikh Ablaye Fall Ndar mu baax mi toog xalifa général Baye Fall. Serigne Fallu mi Serigne Touba nag te kër gi di kërug ndigal daa di nga feetaat ubbil Serigne Assane Fall ba neen bunteet ci 1954. Jox ko Serigne Assane Fall ni ko nag yow ndogu yii Serigne Touba digalan sama baay Cheikh Ibra, dama bëgg yow nga di ko togg ajjuma ba ajjuma foo nekk nag. Waaw góore waay saa nuuru daay ni sama waa jaa ngi 78 dama Yàlla booleeg moom.
Waaw, danañ si ñëw. Ko kañ moom.
Dégg nga, foo ko mën a togge nanga ko fa togge, waaye fu ma nekk man Mamadou Fallilu nag ma ko fa indil. Sëñ Assane Fall di ko togge kees la ko tàmbalee togge 1954, waaye di ko def ñamu Tuubaa nag, yàpp mburu rek, amul rax, musu koo togg ceeb, musu koo togg lan, yàpp mburu rek, ñamu Tuubaa.
Kon nii mu mel cosaan la.
Rek sëñ Amdi Xadi Fall yokkul ci toggin wi dara dara dara, yokku na dal limu bool yi, yokku na dayab bool yi, ndax nee na lu waay yokkul yaa ko wàññi, waaye toggin wi moom 54 ba léegi nii la mel, dara soppiwu ci.
Mohamed, bu la ndogu yi jegee rek nag ñu ko woon ndogu njaareem yi.
Dégg nga.
Tey
mu di ko togg, fekk nañ sëñ Fallu Tuubaa Mbàkke jox ko ko, fekk nañ ko Tuubaa Aliya jox ko ko, fekk nañ ko Tuubaa Ndindi jox ko ko, fekk nañ ko Tuubaa Boko jox ko ko.
Ba mu bàyyi ko fi, bàyyi fi Cheikh Abdoulaye Mbacke mu baax mii. Comme kon ñaari bunta ngoog, bunt bu Sëñ Tuubaa ubbi leen maam si Ibrahima Fall ne fi ne ŋàpp te du ubb. Li rabbi wa baabullahi lam yakun murtaja, bunt bu du ubbu. Waaye Sëñ Fallu ubbi leen Sëriñ Asan Fall nag beneen bunt mooy ajjuma yi nag ci ndogu yi, loolu Sëñ Fallu ko ubbil. Ba mu demee 1974, Sëriñ Abdoulaye Mbacke nag ñëw ubbi leen Sëriñ Asan Fall beneen buntati nag, muy ñetti bunt yu dëgmal Kawsara, benn bal nga jëm ñetti picc. Ndogu yi na ma Baay Fall yëpp dégg. 1974 la fukki ndab la daan togg ak ñaar ak super ginaar. Ñaar. Waaye togg nañ ko nu ne nag.
Moom la maam Cheikh.
Waaw. Ba ma demee ci mut mu saa Fall mu tedd mi coalisé woon Baay Fall gépp di togg fukki ndab ak ñaar ak super ginaar. Bàjjen Faat Fall Fatim Xëri.
Waaw.
Wajuru sëñ Cheikh Ngounda moo ma ne Moustapha, man ko Fall, mu ni bi fi sëñ Cheikh, sëñ Modou Moustapha Fall nekkee, daana nu togg ñaari fani ceeb, di togg ñaari fani cere.
Loolu wér.
Lu wér ngo.
Waaw.
Soxna Moor Fall mu sëñ Momar Taala Fall. Keroog wax na ak sëñ Abdou Rokhaya. Moo ma ni bi fi saa baay moo nekk, ma am jamono boo xam ni jamono ba dafa doy waar, waaye njabootu maam si Ibrahima Fall gi am tawféex. Sëñ Momar Talla Fall ci yar bi ko sëñ Tuubaa yar ak tawféex ji moo ko defal, nee na mu am sëb. Sëb ñu nga xam dugub amul, ceeb amul, li sëb jafe-jafe sëb la am. Mu am sëb.
Sëb.
Ñebe. Soxna Mor Fall ne na ma at moo ne ndog yi saa baay Mor Talla ñebe la ko togg. Ñebe ji la ñuy wol, tay ko, mooñ ko, tay ko, togg ñeex mi, ndawal mi, teg ko ci kaw, dem yóbbu ko, jox ko Sëriñ Fallu. 10 ndab ak ñaar soppeeru ginaar. Sëriñ Asan Fall di def 10 ndab ak ñaar. Ginaar yëpp ñamu Tuubaa la daw ci bu def super, ndax moom lépp ñamu Tuubaa la. Ndax super ginaar bi mooy xam le ne ko la des doon ndawal kese. 10 ndab ak ñaar rek. Ba 1950 ba 1974, Sëriñ Asan Fall togg ko 20 ndab ak ñeent, te lépp di ñamu Tuubaa. 20 ndab yooyu ak ñeent ba mu ko toggee te lépp di ñamu Tuubaa, ba ñu toll ci war a yëkkati ndab ya, maa ngi teew.
Loolu wér.
Du lu ma kenn nettali.
Loolu la ñuy teewoo de moom.
Maa ngi teew.
Waaye Moussa, loolu rek lañ soxla de.
Sëriñ Mbàkke mundulo daal di ñëw yor benn voiture DS, ñu wax ne ko ID. Daal di gaare, fekk ndab yi muur, ñu ngi toll ci di ko muur, bar koo joxe. Maa ngi si yaa soxna Mbène Mbàkke doomam ak soxna Ramatulaay Mbay.
Moom maam Oumy Fall.
Moom soxna Oumy Fall.
Mu maam Cheikh.
Mu maam Cheikh Fall. Sëñ Sam ne dareet yor voiture Mercedes waay DS, ñu di wax ID. Booba ministre président Senghor yi moom la ñu war. Daal di yor menn mbulo, menn mbubb mu vert foncé bu mel nii, ni couleur noor dare bi mel fii. Vert foncé. Muy bi ñu wax ab bàyyi laat. Dal di ñëw jël mbubb mi moom sëñ Sam Mbàkke jox ko Sëriñ Assane Fall ci frontière bi, ñun ñëpp a ngi taxaw nag. Sama baay taxaw ci wetu Sëriñ Assane Fall. Boobu mooy doon kaddu sëriñ Assane Fall bi. Nii ma si am na ko di Fall joxe kaddu ko sara. Yal na ko Yàlla dolli ndimbal.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima.
Ne ko sëriñ bi moom sëñ Saam wax sëriñ Assane Fall ne ko sëriñ Abdou Lahad moo ma yónni. Moo nga Tuubaa Belal. Mbubb yi moo ma ko jox. Moo ma ni rikk sëriñ Saam. Sëriñ Assane Fall fu mu liggéey Cheikh Fall, waajuram wa di fa liggéey sëriñ Tuubaa, balaa mbooloo ma tasaaroo na ngi leen fa fekk. Mbubb yi na nga ko ko jox, nee ko na ko yëkkati ba ñëpp gis ko. Ku ci sa Ba tege sa weeru araama na sawara. Ne ko sol naa ko 15 fan ci weeru koor yi di jaamu sa borom. Ku ci si ba tege sa weeru araama na Mbubbum gis texe ci weeru koor si ab laat daal nu ne nga feetalaat nag muy buntu ñetteel bi nag muy mbubbum gis texe.
Mbubbum gis texe. Gis nga ko.
Lool. Saa bàyyi ko yëkkati. Maa ngi taxaw di mugum jëm. Te booba denc naa nag.
Waaw.
Booba samp naa kër. Di mugum jëm. Saa bàyyi yëkkati mbuma, sëñ Assane Fall ni Jibril, mu ne ko Fall, mu ne ko yëkkati mbum yi ba ne ko ñépp gis. Sëñ Saam ne na, sëñ Ablaat ne na, sol na mbum yi 15 fan ci weeru koor wi di jaamu boroomam, nañ ko yëkkati ba ñépp gis ko, ku ci si ba tege sa weeru araama na sa war.
Ndokk ndax Yàlla.
Kon sëñ Ablaat Mbàkke.
Ñun de noo ngi jàkkaarloog yow.
Waaw.
Gis nan la.
Waaw.
Kon sëñ Ablaat Mbàkke, yal na ko Yàlla fayal.
Baye Moussa.
Gis texe rek, mbubbum gis texe.
Ñun gis nan la.
Waaw, maa la wax léegi.
Nangu nanu.
Ak ñiy seetaan ñëpp.
Yëmu ca de. Ka ànd ak sëñ Saam di ndaw, di morit, yor saako tàndarma. Ñu sëñ Ablaat ne na tàndarma ji nañ ko yaatal ba ñëpp mus ko, ku ci mus sa yoru araama na sawara. Sëñ Ablaat Mbàkke desil tunu dara. Yal na ko Yàlla fayal. Waaw, waaw.
Ak Cheikh Ibra, déggal loolu. Sëñ Ablaat.
Wolof ne maa gis bakkan lay laaj.
Waaw.
Te fa la ma fekk.
Waaw, loolu wér.
1974. Kon sëñ Ablaat Mbàkke, yal na ko Yàlla fayal.
Amiin, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Ndogu yooyee, ba nu ko yóbboo Touba Belel lañ ko fekk. Danoo ñëw Touba Mbàkke, ñu ne mu nga Touba Belel, mu ñëw ba jub Mbadiane, maa nga ci oto ya. Nu daje fekk si Ablaat Mbàkke, mu wëlbati ko, nu fekk li ma Touba Belel. Nu fekk ci digg pénc ma, këru dugg nu kër. Mu suunu ci suuf sa, laluñu ko basan, laluñu ko dara. Muy ko bëgg Sëñ Tuubaa te gëm ko. Sama baay ne ko, liggéey Seera Faal bii, yow Sëñ Tuubaa, ci loxo sëñ Moussa Fall mii la ko teg.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Fall Thiès. Yal na ko Yàlla yokk ak wér ak fan wu gudd. Ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Asan ak sëñ Mbàkke Fall waajuram man ko def ko te ñu nangul ko te ñu ànd ko.
Ab taalibe moomu indi léegi.
Ak ci magam nag, ak ci magam ak ñëpp nag.
Matar Fall ndeysaan.
Di siyaar sëñ Cheikh Cokke.
Ci Yàlla.
Fan yi gudd ko wér.
Amiin.
Di siyaar si Asan Taaleen.
Waaw, ak sëñ
ak moon bokk si am di njaboot sëñ Mbàkke Fall gépp, bàyyiwul kenn.
Waaw, ndeysaan, ci Wallaay.
Dafa baax. Ndax sëñ Asan Faa Njaay mu sëñ Mbàkke Fall, général général yi bu mu nekk daari sëñ Fallu. Waaw, daari sëñ Fallu moo doon général général yi.
Sëñ Aziz Modou Moussa Fall ma ko wax.
Waaw. Dégg nga? Di siyaar sëñ Fallu. Di siyaar nag sama doom joo xam ne sëñ Modou Matar Fall.
Sëñ Modou Matar, ndeysaan, mu ngi bàyyi xel jotaay bi. Ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, taalib sëñ Asan Taaleen.
Ndeysaan.
Fan wu gudd ak wér ak wér la, commerçant Thiès. Ba loolu amee, sama baay ne ko, nu wax Serigne Abdoul Ahad ne ko, enveloppe bu xaalis bii ak ndogu yii, Serigne Assane Fall ci loxo si Moussa Fall mii la ko teg. Ay kàddam nag man la ko jox. Sëñ Abdoul Ahad ne ko lu mu wax? Mu ne ko dafa wax ni moom Serigne Assane Fall fóot na ab xolam ba mu set te tàbbal na la ca. Yow sëñ Abdoul Ahad, daa bëgg nga fuddu ba feet xolam ba dell ba bu ca dara xëjati ci xol ba dul yaag Yàlla.
Allahu akbar.
Sëñ Abdoul Ahad ni ko defal nañu ko ko. Maa ngi toog.
Sa waajur moo Jottali kàddu yooyu.
Touba Belel. Sama baay.
Baay Jibril Seck.
Waaw, ba Dakar.
Looloo leer.
Sama baay ne ko, sëñ Abdoul Ahad ne ko defal nañu ko ko. Sama baay ne ko Mbàkke, sëñ Assane Fall nag daa mën a fóot. Nun nag mënuñoo fóot. Nun nag Mbàkke dañoo bëgg nga dimbali ñu fóotal suñu xol yi ba mu set. Te boo ko fóotee ba mu set, na nga sant sëñ Assane Fall, nga ko ca tàbbal te sant ko mu fudd. Ba suñu xol yi bu ca dara xajati lu sëñ Assane Fall ak Yàlla.
Allahu akbar.
Sëñ Abdou Fall ne laat ne kii baat ne defal nañu leen ko.
Waaye Baye Moussa, sa baay am nag dégg de.
Lool.
Déggal loolu.
Defal nañu leen ko.
Ci Yàlla.
Sama baay ne ko Mbàkke, Sëriñ Assane Fall daa am lu muy wujjeel ci sa xol, ci sa jëmm ji. Lu muy wujjeel te daa bëgg doon ab xejj, loola doon ab seen. Sëñ Abdou Lahad ne ko ana lu muy wujjeel ci suñu jëmm ji? Sama baay ne ko sa yitte. Ay yitte dafa sore ca xolu boroom ba nga xamante ni ku bëgg a tëdd fa yitte ja tëddan da ngay faj yitte ja. Soo fajee yitte ja fa yitte ja tëddan nga tëdd fa. Nee na Sëriñ Assane Fall nee daa bëgg yow loo yittee woon yow si Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Assane Fall ma faj ko ba fa yitte ji tëddan ci sa xol mu tëdd fa. Mu ne ko defal nañu ko.
Allahu akbar.
Kon kooku yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Abdou Lahad moom mooy Sëñ Tuubaa.
Mooy Sëñ Tuubaa bu wér.
Waaw, mooy Sëñ Tuubaa.
Mooy lépp. Kër gee li nga wax dama ci jàll te jàll fa neen.
Waaw, waaw.
Kër Sëñ Abdou Lahad gee bi ñu koy liggéey 1978, loolu indi lii. Ci laa
Sëñ Abdou Lahad gee.
Waaw.
Di kër Sëñ Abdou Lahad gi miir ba.
Sëñ Sakkoor doon liggéey.
Déedéet, kër Sëñ Abdou Lahad gi ci péncum jumaa ji jàkkaarloog borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ci pénc mu 1978 la ko Sëñ Assane Fall miire.
Waaw.
Ci laa génne ci biir kër Sëñ Abdou Lahad gi, yor sama outil menuisier, ndax maa doon ca chef menuisier, maa doon chef menuisier ba. Génn buntu kër Sëñ Fallu, wecc ko am nooru daare ni ci gis ko 1978, ci laa ànd ak sama waa ji.
Maa la wax lii, moom laa bëggoon dañ ñu si dikkal bu baax boo àggalee lii.
Li ci des.
Nooru daare moom mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Dégg nga, kër googee man maa ko coffré.
Ah di.
Poto boo teg sa loxo nee bàyyi mu tracé ko coffré.
Kër Sëñ Abdou Lahad gi.
Ah.
Kër Sëñ Abdou Lahad gi.
Ji ci pencum jumaa ji. Maa coffré fondation suuf bi, maa coffré poto yi, maa coffré fond kii séenage ko bi ak menuisier yañ ma booleel nag. Mut ñaan.
Waaw.
Bàyyi si Ndiaye mi ci boole maa moom.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Yàlla ko fi Yàlla ba yàggal, ku baax la.
Bàyyi mut ñaan.
Waaw, waaye booba maa seen chef menuisier ak ñaa ko àndal. Benn Sëñ Abdou Lahad fekk nañ fa nu ne. Fekk nañ fa nu ne. Gërëme nañ fa nu ne. Waaye yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, barke Cheikh.
Sëñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal te dëpp na ko ngërëm, Yàlla doole kattanam ëllëgam te doole ngërëm, ndax Yàlla du jeexal dara.
Amiin. Baye Moussa.
Waaw.
Da nga ne fekkee na leen fa nu ne.
Waaw.
Gërëmee na leen fa nu ne.
Waaw.
Yooyu nag dañ seen di benn bu ci ne.
Waaw.
Fekkee yi.
Waaw.
Nan la leen fa daan fekkee? Benn rek mun nga seen di benn nettali.
Waaw.
Ci ni mu leen sa daan fekkee.
Na mu la fa daan fekke mooy ba nga xamante ni yitte woon na ko, da wax Sëriñ Assane Fall ni ko dama bëgg nga liggéeyal ma kër gi. Sëriñ Assane Fall ni ko waaw. Mu bëggan caa boole ndimbalul xaalis. Sëriñ Assane Fall ni ko déet.
Cey, nangul ko ci def xaalis.
Dara.
Cey Baye Fall.
Cey Sëñ Assane.
Waaw. Ni ko déet. Mbàkke, loolu sant rek mën naa ko. Sëñ Abdou Lahad jël loolee ma ci nar a def, def ci poosam. Sëriñ Assane Fall financé lépp, suñ ouvrier def lépp mu yegg.
Cey.
Mu liggéey ko ci 4 weer ak 5 fan. Ba nu demee ba cooroon jot, lu bari ci ñenn ñi dañoo sàqi. Cooroon jot, ñenn ñi rooji.
Cey.
Ndimbal si Abdou Lahad ak ndimbal Cheikh Fall diir siwaat. Sëñ Abdou Lahad daal di yónnee ndaw ci sëñ Assane Fall ne ko na ngeen dem naweti, ba nawet bi jeexee ngeen delsi. Sëñ Assane Fall ne ko yooyu seen nawet.
Cey loolu.
Ndax yow sëñ Tuubaa te duna ko fi bàyyi, kenn di fi ñëw dina yeggale dara. Loolu sëñ Amdi Khady Fall wax na ko sëñ Modou Aminta Fall.
Cey.
Sëñ Modou ne ko Moustapha waxal, mu wax lii dono la.
Cey.
Loolee ba ndaw si Abdou Lahad la ñëwee, te booba am na ñu bari ñu sàqi ruuji. Keroog ba ñuy def, ba ñuy jaayante ay buuru minuit la jëm 1 heure, maa ngi toog, Yàlla ma ko wërsëgale ceetu sëñ Assane Fall bi ci Touba. Mag ñi daal di jaayante nag, jaayante gii nga gis ñu jaayante. Ànd na ma ak Seera Fall sa maam, sëñ Assane Fall a ngi fi, sa Seera Fall sa baay. Daw du musuma ko war te duma la war. Ñenn ñi ko ànd na ma ak sëñ Moustapha Fall sa mag ju baax ji, musuma ko war te duma la war. Mag ñëpp daal di jaayantewaat.
Cey.
Barkem nooru daare yi. Man Moustapha Seck ma jaayante.
Cey Nuuru.
Ah di.
Wallaahil asim. Ma jaayante.
Ne ko lan?
Ne ko Jibril Seck sama baay bi ànd nag sëñ Modou Moustapha Fall, ndax moo jëkk doon bi ma judd moo di sëriñam. Sëñ Moustapha Fall ko boo di sëñ Assane Fall. Te mus ta war sëñ Moustapha Fall. Bi ma ko booleeg yow te mus laa war. Man ko man Moustapha Seck man duma la war. Ma ngi nii waaw góori Moustapha. Lii maa ko fekk. Kon sëñ Abdou Lahad Mbacke.
Waaw.
Yal na ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Waaye Baye Moussa, laajoon naa la léegi. Daa mel ne Moom sëñ Abdou Lahad, jotaayam bii mu nekk sëñ Touba, Cheikh Ibra gisoon na ko lu yàgg.
Waaw, loolu maa toog ak sëñ Amsatu Mbàkke monsieur Abdoul Ahad.
Ñu ngi koy ziar bu baax, ndeysaan.
Di ko siyaare bu baax. Ci Touba Paleen, kër sëñ Fallu Fall, monsieur Ali Fall Mbawor. Mu wax ni ku baax ki daa woo saamam si Ibrahima Fall di borom Touba Xaadimu Rasuul, mu toog. Saamam si Fall toog, borom Touba toog. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke toll ci ndaw, ndax kenn du ci gone. Mais bi mu ñëwee fekk borom Touba toog, fekk maam si Fall toog, nee na sàkket bi ñu sàkketu, sàkket bi nga xam te sàkketu xet la. Sàkket day am benn laat, am ñaari laat, am ñetti laat, am ñeenti laat, bu juróom-ñeenti laat da koy mat. Mais bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee, Cheikh Fall toog, Sëñ Touba toog, dañu nekk ci laatu ñetteel bi. Sa am si Fall ne ko foofu la de, jàppal de.
Cey loola.
Foofu la de, jàppal de, jàppal de, foofu la de. Ah, Sëñ Abdou Lahad, jàppal, foofu la de. Moo tax sëñ Abdou Lahad moo ñetteelu xalifa borom Touba Xaadimu.
Kon booba Cheikh Ibra ñetteelu xalifa la gis ci moom.
Booba ñetteelu xalifa la gis ci moom. Te booba ak ndaw la, tuut tànk la. Waaye bi ci Abdou Lahad ñëwee, Sëñ Touba toog, Cheikh Fall toog rek, ba mu yëkkatee loxoom, te booba loxoom mën naa romb juróomeelu laat bi. Waaye loxoom day nekk ci ñetti laat bi, ñetteelu laat bi tey. Sa am si Fall ne ko foofu la, jàppal, jàppal, foofu la.
Jërëjëf Baye Moussa.
Waaw.
Santaat nañ bu baax a baax. Amiin, amiin, amiin. Loolu mënu woon ñàkk di si ziar bu baax a baax sëñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad nga xamante ne moo toog jotaayam, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér.
Murid
Waaye te suñu jàmbaar di sëriñ Muxtada Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko beral ziar bu wër a wër, wax dëgg yàlla. Waaw, moom sunu lépp la, wax dëgg yàlla, nu ngi koy ziar bu baax. Sëñ am sa mi ngi fi tudd sànq ak mboolem njaboot sëñ Abdoul Ahad Wallaay, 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 di ko ziar bu baax.
gi. Maam Jaara Mbacke moom ñu koy ziar bu baax. Ñu ngi waajal bu baax nag.
Waaw, soxna May Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Lahad, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, nekk si keppaaru sëñ Cheikh Ngounda. Soxna Maam Marème Mbacke du fàtte wuñ ko, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla.
Jàmbaari Cheikh Mourad Lay Waaye di ci ziar bu baax na Serigne Cheikh Mor moom soxna Assu moom Cheikh Abdou Lahad, doomu sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Mortala.
baax, wax dëgg yàlla.
Moom it xam nga lépp sëñ Sidi mi ci wetam. Waaye sëñ Fall moom sëñ Abdou Yacine dañuy ñaari jàmbaar yoo xam ne sëñ Sidi da leen a bëgg lool.
Mu ngoog. Baye Moussa, xam naa ni fi ñuy daanelee laataa ñoo duggaat nag ci beneen buntu, mooy sànq ba léegi yaa ngi junju Nuuru Daarayni. Nuuru Daarayni gi nga xam ne sànq ba ñu ko zoomé ba wane ko ñoom sëñ Magay. Di fàttali leen mbokk yi, commentaire yi ñuy gis mooy mbokk yi nekk ci Facebook bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, ñoom ñu ngi ñuy topp bu baax a baax ci jotaay bi. Gis nga ñu ngi feeñal saa su ne seen yéene, di wane ne daal ñu ngi sant bu baax teewaayu Baye Moustapha Seck fii. Te moom ku déglu ku nekk rek da nga dégg, incha allahu rabbi. Xam nga ni Baye Fall yi ñoom seen digganteeg Nuuru Daarayni, kooku moom incha allah di nga si ñëw lu yaatu. Te ku wax xaside yi, maa la wax li moom général alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ab taawam Nuuru Daarayni la ko tudd.
Waaw, moom mu ngi waajal Mu ngi waajal tabaski bu baax a baax a baax a baax si général Omar Seck.
général.
Seyna Alioune.
Baye Moustapha, te xam nga ne lu tax ñu jóge si sëñ Abdou Lahad, génnuñu si moom sax jëm si Nuuru Daarayni. Xam nga ne daaray kaamil, liggéey bu rëy bi nga xamante ne liggéey na ko moom it si xasida yi. Tey Baye Moustapha Seck nii sànq ba léegi yaa ngi junj 1978 ak léegi li la booleeg Nuuru Daarayni.
Waaw.
Tey moom faaw nga xuus si.
Waaw, te it biir kër Sëñ Abdou Lahad laa génne ca conférence ba, ñëw ci diggu Sëñ Fallu ga, wecc ko fa ab Nuuru Daarayni bu toll nii.
Waaw.
Ndeysaan. Aha di.
Waaw, ba ma ko wecc koo, ŋàbb ko jëmaat biir kër Sëñ Abdou Lahad, maam Cerno Sall, maam Cheikh Ibrahima Fall Wéeru ci miiru jumaa ji.
Cerno Sall.
Ma jaar fi ni naa nuyu maam Cerno, man ma Moustapha, man ko Fall, mu ne loo yor, ma ne ko Nuuru Daarayni. Mu ne ma gis, ma ne ko ko jàbb, ma di ko ubbi nii këyit par këyit, këyit par këyit, ba nuur ba yëg si ci Ahmadou Mokhnayan bii. Ni ma Moustapha, man ko Fall, mu ni Ahmadou Mokhnayan kat di ko jàng day tax a gudd fan. Kon addiyaa ngoog.
Cey.
Ku bëgg gudd fan de
ko.
Maa la wax li.
Ahmadou Mokhnayan di ko jàng day tax a gudd fan.
Amiin.
Tëf. Dégg nga, Nooru Daarayni nag mooy xasida ak sëriñ bi. Sëriñ bi ñetti tur da daan woyu téere yépp. Su mosaa soxla alquran, danaa nañ ma jox téere ba. Su ñu indi leen ma téere bi rek, alquran nañ ko indil. Ndax mu ta nangu benn téere di téere bul alquran. Boo ubbee ci Nooru Daarayni, Ku baax kaa gi naan kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fiika xaala saalikal kitaab. Yow téere bi yaa Yàlla bii, yow rek yow téere bi, ndax wa fiika ci yow xaala ci la Yàlla waxe saalikal kitaab, muy alif laam miim saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Ginnaaw yow la Yàlla yow téere bi nag, yow rek yow téere bi. Moo tax Sëñ Tuubaa bu mosaa di laaj Alxuraan, danaa nañ ma jox téere bi. Bu boobaa ñu indil ko Alxuraan. Su mosaa di laaj Nooru Daarayni nag, danaa nañ ma indil sama téere bi. Ñu indil ko Nooru Daarayni. Beneen téere bu muy laaj bu ne day jaar ci tur, ne nañ ma indil téere sàngam. Nooru Daarayni mii nag, ku baax ki mës naa laaj ci njaareem, ndax xam ngeen ñaari leer yu ma ko tuddee? Mag ñi ñenn ñi ne xanaa Mbàkke leeru àdduna ak gu àllaaxira, mu ne àdduna du ma ko tudde sama dara.
Te séqut ak moom dara.
Dara.
Cey ku tedd ki.
Ñu ne iskay iskay. Mu ne ñaari leer yu ma ko tuddee. Ñu ne ah. Mu ne leer gi nga xamante ni day dox sa digganteeg sawara, ba boo bëgg na jëm ci sawaraat, leer googu du la bàyyi nga dem sawara, baaraas say doon.
Allahu akbar.
Nga ne temm taxaw. Gag leer ga ko ñaareel mooy leer ga la fa fekk nag ni la nuus, ni la wur àjjana, mooy geneen leer ga. Ne ñaari leer yooyu.
Leer gi dox sa diggante ak sawara.
Nga xam te ni boo bëggee dem, ku la boo bëggee dem sawara doo fa mën a dem, kenn mënu la fa yóbbu, ndax Nooru Daarayni genn leer gi mooy dox sa diggante ak sawara, doon sàkkate weñ wane teg.
Say nooru.
Ba doo mën a dem sawara. Ba kon li def taxaw. Taxaw buntu amatul, yoon na sakk, yoon sawara sakk na. Am leer ba la fa fekkaat nag ni la nuus ëpp la doole, ni la sifeet, ni la àjjana cëpp.
Yàlla.
Mooy ñaari leer yooyu. Boo dégg sëñ Mbay Jaxate ni loolu sëñ Tuubaa da koo defal sëñ Mbay, sëñ Mbay woyaale ku murit yëpp. Dañu sëriñ bi danoo ŋàbb, danoo ŋàbb naaw ak noonu, dal ak nun fa raw xalam, rawum xel, nu raw xel raw xalam jiitu bëri yewan.
Déggal loolu, waxaat ko.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Nooru Daarayni, sëriñ bi danoo ŋàbb naaw ak nun, dal ak nun fa raw xalam, rawum xel, nu raw xel raw xalam jiitu bëri yewan.
Cey sëñ Bay Jaxate.
Am nga làmb àddiya.
Maal mat na ko de.
Loolu Nooru Daarayni mii moom. Te kat
Tey.
Nooru Daarayni day dikkaat ci lima ni.
Waaye Moussa, addiya Nooru Daarayni.
Waaw, yem nañ ko.
Fasaaleel naa ci sëñ Aline Badara ak général Omar Seck.
Maa la wax lii de, nu jottali ko.
Waaw, yéen.
Général Omar Seck fasaaleel naa ko ci.
Barke Cheikh Ibrahima.
Yal nañ ko nangul.
Sëñ Mamour nag, Dama bëgg nag mbokk yi def ni yow.
Alhamdulilah, Fall yaram.
Waaw.
Baye Moussa Seck moom, wax dëgg Yàlla, lii daanaka saa su ñuy def émission duñ ko def si kenn, waaye moom mi da lay wóor ne li ñu bëgg si moom, buñ ko mënoon, ñun noo koy def.
Waaw. Waaw.
Yow xam nga loolu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Xam bi muy wax ba léegi nii.
Waaw.
Xam nga fi ne lan la sama xel dem boobu ba léegi.
Waaw.
Maa ngi naan ban murit moo ñuy dimbali.
Waaw.
Dawal 4x4 bu baax ñëw gaare ko Baye Moussa Seck ci buntu bi. Bu génnee war ko dem.
Ilaha illallah.
Loolu rek fi ne loolu rek la sama xel mi dem. Deneen niwu ci lu may daal.
Man nag
Benn murit bu dawal daamar gu baax ñëw wàcce ko ci bunt bi. Baye Moussa war ko ñibbi Touba.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu la ñuy teewoo.
Ma sotee si neneen.
Waaw.
Ni ma siy sotee mooy numéro am lay joxe. 77 655 23 36. 76 333 88 22. Ñaar yi ñooy numéro Baye Moustapha Seck. Maanaam bu ma ko jëwriñ Mohamed sax léeg-léeg mu xaw ma kaa affiché tuuti sax. Daan na am solo lool te danañ si dellu si waat. 77 655 23 36, 76 333 88 22. Comme loo ci tàbbal nag moom sëñ Mamour.
Waaw, moom kay na fees dell rek.
Maam nii nga def addiya gi nag moo ma xaw a dugg lool.
Waaw, xoolal général Omar Seck nee na dana la jox Nooru Daarayni addiya.
Maa la wax.
Te xam naa du ci yem, dana ko boole leneen.
Nangu naa.
Waaw, moom Nooru Daarayni léppam.
Waaw.
Mu ngi si xar yi.
Sëñ Mamadou Ndoye Diagne ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, seen waaw ko mi daa maa ngi ko siyaare.
Waaw.
Ba góor.
Bu ko defee nga mën a xuus si Nooru Daarayni.
Waaw, xuusal ci Nooru Daarayni.
77 655 23 36.
Waaw.
Daa mel da nga maa wokk ni ma ko waxee dafa xaw a suufe lool.
Waaw.
77 655 23 36, 76 333 88 22. Di ziar bu baax a baax soxna Fatou Dioum ca Italie, mu ngi lay ziar bu baax di xel Nooru Daarayni.
Baye Moussa.
Waaw.
Bul li des ci waxtaan bi yëpp waxtaan na Cheikh Fall xasida yi.
Maa la wax de.
Waxtaan na Cheikh Ibra xasida yi mu jeex Tak.
Cey.
Jeex na.
Waaw Fall.
Léegi nag pour Nuuru Daarayni.
Nuuru Daarayni.
Muy léegi muy jëwriñ waxtaan wi ci man.
Bismillah, jeex na, mooy jëwriñ ji, waaw.
Nga xam ne 1978 ba léegi yaa ngi ak moom. Waaw, waaw, wéyalal fa nga tolloon ba noppi.
Mooy jëwriñ ji ci man léegi.
Waaw.
Acca bismillah.
Xës da yëpp dugg ci biir.
Waaw, ma ngoog, jeex na.
La ma waxan ci diggante Serigne Touba, buntu bi mu ubbi leen maam si Ibrahima Fall mooy ndogu yi. Te man si indi ko di Fall nga ci sant mboolem ñu mu ko àndalan. Soppe xarit ak wëla rek ñu sant Fall ñëpp liggéey si Ibra Fall ak njabootam.
Waaw.
Buntu boobu Serigne Touba ko ubbi. Ak buntu bi Serigne Fallou ubbil Serigne Assane Fall ci ajjuma yi. Ak buntu bi Serigne Abdoulaye ubbil Serigne Assane Fall ci mbubbum gis texe tàndamay mus texe. Muy ñetti buntu yooyu yii. Sëñ léegi mu dëppoo waat ak njariñu xasida yi nag. Sëñ Tuubaa moo ni, ndax dañuy wax moo di Kajoor daan wax ni fitalu ñaari ngémmiñ. Ñun dañ cee tooñ sayu ci. Sëñ Tuubaa ni sama xasida yii def naa ko fitalu ñetti ngémmiñ man.
Ñetti ngémmiñ.
Ñetti ngémmiñ. Loolu la ñu defal Sëñ Asan Faal. Xat xaada mat hii lahu lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina huddan lil muqtadiina raddan. Borom Tuubaa ne xat xaada mat hii lahu, tagg yi may tagg Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, da ci kañ sa borom tabaraka wa taala ne Yàlla wommatal na ma ci xat xaada mat hii. Ñu ne ko lan? Mu ni lil mujtadiina jaddan. Kuy sàkku teraanga, jàng xasida yi moo gën a gaaw ci terle. Xool jàngkati xasida yi. Ku koy jàng te fayewoo ko. Ma indi ci message si Amdi Xadi Fall li mu wax. Di jàng xasida yi rek. Bul taasu, bul woy, bul kañaate, bul taggaate. Lu ci mat a def, Sëñ Tuubaa ni na xasida yii suukar naa ko, xorom naa ko, ba lu ci war a dem mi ngi ci. Jàng xasida yi te yëkkati ko. Nga gis fu lay xasida yi yóbbu. Du bokk ak sa woyi bopp. Saa maam si Ibrahima Fall barki dem si Amdi Xadi Fall da caa ba tàng. Mais dafa mos a am ku ñëw yëkkati, ñu ñëw yëkkati turu Yàlla. Mu ne ana ñi lu ñu yëkkati? Lu ñuy wax nii ñun dañ ne dañu tudd Yàlla. Ne saa maam si Fall ne wow turu Yàlla day demul jàkk demul sët. Si Amdi Xadi ko wax barki dem, maa ngi may dégg, gaa yi may dégg. Demul jàkk demul ay sët. Ne daan xeexee doom turu Yàlla wi dem jàkk demi sët. Day wéetal Yàlla, day ber Yàlla rek, muy laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Mooy turu Yàlla. Laa ilaha illallah loo ca boole bukku ca, koo ca boole bukku ca.
Numéro Baye Moustapha Seck yaa ngi noonu. Am na yi war mat a am yëpp nag. Jarul sax di woote. Ku nekk nag loo mën a tàbbal rek nga tàbbal, waaw.
Waaw, tàbbal gi rek am solo.
Tàbbal rek, loolu rek am solo.
Waaw. Turu Yàlla wi.
Turu Yàlla wi, saam see Fall ni. Turu Yàlla wi dem jàkk demi sëg, day ber Yàlla. Muy kalimatu laa ilaha illallah. Mooy turu Yàlla. Koo ca boole bukku ci. Loo ca boole bukku ci. Cheikh Fall borom tawhid la moom lañ fi indil.
Baye Moussa, dogguma la de, waaye sëñ Mourou Moussa Fall sa waa ji de.
Waaw.
Dégg na artu na ci nit ba tàyyi.
Waaw.
Am na sax ku ko mas na ko yaay Baabil Ulum, waaye daf ko artu. Na ko Baabil Ulum kat sant bu mel ni man lay am. Waaw. Waxoon sëñ Mourou Moussa Mbacké ne ko kee mooy Baabil Ulum.
Waaw. Est-ce que
nga xam ne lu amaana daal lu mëntoon a ñàkk sëñ Mourou Moussa Fall nangoon ko ko wax. Mooy Yàlla daal Fall nga yëngoo.
Yàlla li yëngoo.
Waaw, te sëñ Moussa Mbara ma ko wax.
Waaw.
Ndax xam loolu dëgg la.
Ah kay.
Loolu dëgg la.
Man yëngoom gépp Yàlla la.
Yàlla la, jeex na.
Yëngoom gépp ci Yàlla jëm.
Waaw, Yàlla.
Faal jee tam. Sama si Fall muy xutbu jamono ji. Soo ko nii xutba samaan bi Yàlla buur la dina ko mën a dégg. Muy laa ilaha illallah Fall, amul beneen rax. Yow xutbu samaan bi Yàlla buur la. Yow xutbu samaan bi Yàlla buur la, moom dina ko mën a dégg.
Ah, jeex na.
Rek adresse la, ab adresse la.
Aca wéyal.
La ca des. Xasida yi. Xat kaada mat illahu lil mujtadiina jaddan. Ku bëgg teraanga jàng xasida Sëñ Tuubaa yi ci gën a gaaw. Ak noo ko jàng nag. Bu la neexee di durus, bu la neexee di yëkkati ñu lay aw, bu la neexee di benn bennal, waaye nay xasida yi rek. Ñu ne ah, mu ni lil muhtadiina hudan. Kuy sakku ak jub, jàng xasida Sëñ Tuubaa yi moo gën a gaaw ci jubal. Te Alxuraan da wax ni inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, waaye wala zikrullaahi nag akbar.
Cey loolu.
Te loolu lépp lu Yàlla wax dëgg la. Sëñ, xoolal, Sëñ Tuubaa feelu Yàlla ci jubal nit ñi, mu indi mbootum laa ilaaha illallah ak mbootum salaatu ala nabi ak mbootum julli waxtu yi juróom, dëxëñ ko ci biir xasida yi.
Cey. Déggal loolu.
Kon Lil muhtadiina huddan, koy sàkku jub, jàng xasida yi moo gën a gaaw ci jubal. Suñ ne nii diw daa jubadi, nga bëgg mu jub, fexe ba mu nangoo jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Ñaar lay mën a def: di jàng xasida yi te jub, mbaa mu bàyyi fi xasida yi te jubadi, waaye kenn du ko boole.
Xam naa ci dara. Tuubaa kay ñi ma fa xamoon, am na ci ñoo xamante ne bii tey jii li Jaalibatu Maraaxib def ci ñoom.
Waaw.
Te ñiy dem Jaalibatu nag ci ñam sax xam nañ li ma xam nañ ci dara.
Waaw.
Baye Moussa, xam nga xale yu ndaw yi léegi Jaalibatu
Lool lool. Mu ni lil muqtadiina it raddan, lil muqtadiina raddan, ku ñuy tooñ nga xam ne da nga dëkk ko tooñkat wala ko lay fexeel pexe mu ñaaw, Sëñ Tuubaa ne bu ko tudd, bu ko taas, bu ko yéene du dul jàmm, jàngal xasida yi rek. Xasida yi mooy anti missile ba nga xamante ni bu jëlee tooñ nga bu ko dellawaatee kooka muy ëpp doole ju ëpp ji mu ko doon sànnee moom. Mooy anti missile ba mag bi moom. Lil muqtadiina raddan moo gën a gaaw a alak ab tooñkat buy tooñ, jàngkatu xasida. Ñetti fital ñetti ngémmiñ yooyu la ko def. La ca des, xasida yi wet bu ne la ñu dimbalee. Sëñ bi am bis moo woote ci njaareem, daal di ni nañ ma wol fere yi. Ñu woo fere yépp ñu ñëw. Mu daal ni faasawum bi saahirati, ka ko daan wooteel Baye Mari Njaaya.
Waaw.
Ab ràbb la woon, moo ko daan wooteel.
Ndeysaan ci.
Dawul yokk, dawul wàññi. Ki ñuy dimbali teeg ëllëg ne na, ki ñuy ramm teeg ëllëg ne na, sunu yaakaar teeg ëllëg ne na, na ko ñëpp wuy ci péncum njaareem. Ba mu ñëw mu ni Mari Njaay, ñëpp ñëw naa. Ku déggal wolof la, mu ne ko Mbàkke, ñi ëpp de ñëw nañu. Mu ne faa saahum bi saahirati, mooy baatu alxuraan. Xoolal, saahirati suuf la, mooy suuf suñu taxawal bis pénc bu ëllëg yi, moo suuf si mu tudd saahirati. Boo digg si Musaa Kanaan, diggante aljana mbaa diggante pénc ma ak Tuubaa matul xelu mbaam, xawees na koo mën a raam, daanaka mooy Tuubaa. Fa la ñu taxawale bis pénc. Ni bu boobaa nit ak jinne ak malaayika ñépp dañuy taxaw, yonente yi nekk ànd ak seeni saaba. Bu boobaa saa borom wut ca wàccaayi àjjana ya, waajal na fa wàccaay ju tedd, teg na ca ko nun Ahmadu nu tiim ñépp.
Déggal loolu rek.
Bu boobaa damay wax ni koonoo asxaasal mboolem bayit yi ma bindan ni tree def ay jëmm ne bu boobaa da daal di woo sëñ Malick, sëñ Malick Basin, ana Malick Basin?
Ci si.
Si.
Ci kooku.
Mu ne Mbàkke, mu ne ko Malick Basin, bu boobaa jëmmi bayit yi ñooy gën a bari jëmmi mbooloo mi, nit ak jinne ak malaayika, jëmmi bari yi leen di bayit yi leen di gën a bari. Bu boobaa damay wax bayit yi ni leen sama xasida yi nañ dugg ci mbooloo mi. Xasaayit, ku mokkal ak xasaayit, ne la xasaayit gi rammu yóbbu àjjana. Malick Basin mu ne Mbàkke, mu ne xasaayit yi jóg dugg ci mbooloo mi di rammu, di rammu, di rammu ba dikk ni ko Mbàkke, def nañ la nga waxan. Mu ne waaw kay, dikk leen dellu. Ku mokkul ak xasaayit te mokkal aw bayit, na ko bayit yi fekk fa mu nekk, ramm ko yóbbu ko aljana. Malick Basin mu ne Mbàkke, mu ne ko bayit yi duggaat ci mbooloo mi da rammu, da rammu, da rammu ba dikkaat fekk fee nekk ne Mbàkke, def nañ la nga waxan. Mu ne waaw koy, dikk leen dellu. Ku mokkul ak xasida, mokkaloo aw bayit, waaye fu ñu leen daan jàngee di jàng xasida yi, kooku daana jël alalam da ca def, fekk leen ko fa mu nekk, ramm ko yóbbu ko aljana. Nee na xasida yi di delluwaat bayit yi ci diggu mbooloo mi, ci biir mbooloo mi, da ramm, da ramm, da ramm ba dikk na ko Mbàkke, def nañ la nga waxan. Mu ne waaw kay, waaye dikk leen dellu. Ku mokkul ak xasida, mokkul aw bayit, daaw ci def daraam, waaye daana toog di diglu nag, dem leen fekk fa mu nekk, ngeen ramm ko yóbbu ko aljana.
Loolu de mooy yërmande dëgg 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 dëgg, ndeysaan.
Ne na.
Xanaa.
Waaw, wala Fallou Tine wala gars yi.
Ne na.
Waaw, lii ndeysaan, wallaay cey.
Bayit yi duggat ci biir mbooloo mi, da ramm, da ramm, da ramm ba dikk ni ko Mbàkke, def nañ la nga waxan. Mu ne waaw kay, waaye dikk leen dellu.
Ku mokkul ak xasida, mokkul aw bayit, daaw ci def daraam, jaralu leen ko toog diglu, waaye fu mu tëdd ci kaw lalam dégg na ñuy jàng xasida yi, mu ne ñooñee kat la ñuy wax a ngi neex, ñee fekk leen ko ci kaw lalam boobee rek mu ko yóbbu ko àjjana. Aliou Basir mun ko Mbàkke, mun ko xasida yi da doon bayit yi da ram da fekk gaañoo ñi ci seen kaw lal yi di dégg ëppër gaa yi rek di jàng, ñu ne li murid yi wax ak ngi neex de, waaye loolu rek da may la am ramm di ramm yóbbu añee ba dikk ni def na la nga waxat, mu ne waaw kay.
Moussa, li neex na lool waay.
Kon xasida yi ay njariñam
kenn mënu ko xiyaas.
Kenn mënu ko xiyaas. Fu ne lañu yóbbu. La sëñ Mbay Jaxate wax rek ci lay dikkaat.
Waaw.
Da ko waxaat. Ñun ñëpp sëñ bi daa fekk no gàtt. Xasida yenn njoolal dane ko gàtt laa. Sëñ Mbay dane ko gàtt laa. Ku ñu fa jébbal ko sut tëña sut. Ma fab ma sànn ci waggam, may wax ak ña ca kaw. Looy def? Da ngay daal di njool.
Waaw.
Dégg nga loolu? Xasida yi noonu lañ def nag, ñun jànkati xasida yi. Ko gàtt laa ne duguj. Ku ñu fab jébbal ko sut ci ñu sut. Mu fab ma sànn ci waggam, may wax ak ña ca kaw. Foofu lañu xasida yi yóbbu tey. Sëñ Modou
Baye Moussa, sëñ Modou.
Waaw, te maa ñëw kenn ci mag ñi.
Waaw, man dama bëggoon balaa ñuy dugg si mag ñi.
Waaw.
Xëy na foofu lay daanelee.
Waaw.
Maanaam muy Nuuru Daarayni bii nga wax sànq 1978 ba léegi. Waaye li la booleeg moom, wala yëg-yëg la rek nga am dem jëndi ko?
Yëg-yëg. Yëg-yëg. Maa
Te boobaak léegi noo def ak moom?
Jàng rek.
Waaw.
Amul lay lu dul durus rek jàng. Bu jeex ma jàng gane.
Man de Baye Moussa Seck, ba ma la dalee xàmmee ba léegi.
Bii keroog ci le 6 mai lañ ko yeesalaat.
Waaw, moom laa wax.
Ma ne bii fan yi lañ ko yeesalaat.
Waaw.
Ndeysaan.
Ibrahima
Man ba ma la dalee
Ibrahima Diop.
Moo ko yeesal, waaw.
Ñoo ngi ko siyaar.
Ibrahima Diop men.
Waaw, moo ko yeesalaat
nii. Man ba ma la xamee ba léegi, saa yi su ma la gisee, wala li ëpp si li ma lay gis, yaa ngi Nuuru Daarayni.
Waaw, maa ngi jàng yeneen nag, waaye kii moo di sama gànnaay. Xoolal sëñ Modou Mamoun.
Sëñ Niis Touré dama ngay kontaan lool.
Sëñ Niis Touré.
Waaye nag Baye Moussa, bëgg naa nga xuus.
Maa ngi koy siyaar.
Ma ngay kontaan lool ak sëñ Cheikh Niang.
Waaw.
Dañoo bëgg Baye Moussa.
Waaw, dañoo ma bëgg. Ci laa doon jëm. Sëñ si ñangum sëñ Taïba.
Waaw, mu sëñ Taïba.
Damaa bëgg li ma fi ma bëgg a dikk. Boole ko ci liggéey bi.
Waaw.
Diggante maam Seynabou Ndiaye.
Waaw.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ak maam Saliou Fall.
Ndeysaan ci.
Aha di.
Waaw.
Acca, foofu de neex na lool.
Kon Waaw, Daaru Xafoor.
Borom Daaru Xafoor.
Man di ci nuyu nag.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ñang mu sëñ Taïba.
Di ci ziar bu baax bàjjen Soxna Fall jëgg.
Waaw, dégg nga.
Waaw.
Ak njabootu sëñ Assane mii xalifa bi.
Waaw, sëñ Assane.
Mu sëñ Modou Maam.
Ci.
Di seet sëñ Bada Fall ak sëñ Fallu mu sëñ Daam. Ak mboolem njaboot gi nag.
Sëñ Badara Baro.
Badara Baro ku baax. Waaw, léegi waxtaan naa ci moom.
Ñu ngi koy delloo Ko delloo jaale, ndeysaan.
Dégg nga. Te dal te bëggug taalibe te bëgg maamam.
Ndeysaan.
Bàyyuma kenn. Ku ma tudd, ku ma tudd.
Kon koo njëkk ci maam Seydou Ndiaye?
Waaw, ci lay bëgg a ñëw.
Ak ñëwoon.
Man sëñ Niis.
Waaw.
Maam si Ibrahima Fall. Mujj mu mujj gisee ak borom Touba Xaadimu Rasuul, sëñ Aliou Touré maamam la ko sëñ Touba seereeloo.
Cheikh Aliou Touré.
Waaw.
Barikallah.
Barikalla. Xoolal ñaar yooyu lu rëy la, du lu tuut. Mujj gi borom Touba mujj gisee ak borom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Aliou Touré la commencé Fall seereloo ak sëñ Mbay Seen ngën. Barikalla, na nga diglu loolu. Sëñ Fallu moo ni doy saa borom daa bàyyi jëmm ja àjjana, indiw ko àdduna. Daa indi tur wi àdduna te indiwul jëmm ji.
Doy.
Waa doy. Sëñ Fallu nii ndax mu ngeen a gis ko am ngërëmul Yàlla ba ni doy na? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Muy nag mun ngeen a gis ko am dërëm ba ni doy na? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Maa ngi siyaar soxna Nogay Fall maam Jaara ak soxna Xadi Fall sunu ndey ak Jaara, njobootu soxna Kunta Mbàkke yëpp.
Waaw Ndeysaan ci.
Ndax mu ngeen a gis ko am dërëm ba ni doy na? Ñu ni déedéet Mbàkke. Ndax mu ngeen a gis ko am ab dërëm ba ni doy na? Ñu ni déedéet. Sëñ Fallu nii ngërëm du doy àllaaxira, dërëm du doy àdduna.
Ngërëm du doy àllaaxira.
Dërëm du doy àdduna.
Dërëm du doy àdduna.
Sëñ Aliou Touré nag fa Yàlla teg doy moom ca àjjana, fa la ko fekk ni ko lu xiit ñëpp ne ko ni ko baari kàlla Mbàkke doy na, joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañ. Moom moo ko jëkk a wax.
Kooku de ndaw ñi kenn amutu fay.
Kenn amutu
Ndaw ñi am nañ ko njukkal de.
Cheikh Aliou Touré kenn amutu
Kenn amutu
Barikalla.
Waaw, sunu baay Cheikh Diagne.
Cey waa ji
ñu ngi koy siyaar.
Sëñ Cheikh Diagne ñu ko siyaar. Ba loolu amee, saamam ci Ibrahima Fall Mujj gi mu mujj gisee ak borom Touba, Baye Serigne Fall moo ko wax. Bërki démb la fi jógee ci xilaaf ak Cheikh Saliou Mbacké. Maa ngi siyaar sëñ Daam Jaxate mi mu daan dalal. Commerçant marché Ocass, Baye Serigne. Baye Serigne moo wax ni moom la borom Touba yónni ne ca ndaw ña la booba, ne ko demal wool ma Ibra Fall. Nee na bi ñu ñëwee bay dugg ci biir kër gi, ne ñun ñett dugg, ñett dugg, ñett lañu fa fekk, muy juróom benn. Nee na Cheikh Fall dugg ak man sëriñ mi Sëñ Tuubaa yónni ci Cheikh Fall ak sëñ Yaaram Mbay. Man da ci siyaar soxna Rama ba tey. Dégg nga, ne ban demee ñett lañu fa fekk, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, sëñ Aliou Touré, sëñ Bay Sarr ngën, muy juróom benn. Nee na ku baax ki ni fi ni mu tooge toogaay bu cogoon boobu mu daan toog, ne saalam Cheikh Ibrahima Fall daal di jël këyitu 200, ne boobu xaalisu këyit tàmbali naa génn. Nee na jiñ ko ba mu tolloog jitaay ko baax ki mu bàyyi ko fa. Ne borom Tuubaa jël baaraamam bii fa tax 200 mu sori ko, mu dabaata ko fi tax ko mu sori, mu Sëñ Tuubaa dabaata ko fi tax ko ba 200 yi Cheikh Fall yi fi teg sori ko. Bàyyi Sëriñ Fall nee na Sëñ Tuubaa ne ko da ko Ibra Fall laaj la alal taxul ma di la woo. Saa borom mi kenn tey kenn ku amul am ñaareel, du loolu mooy tawhid. Allahu wahidun. Saa borom mi kenn tey kenn ku amul am ñaareel, moom laa la bëgg a kennaleel tey ba tey yaag sa borom ngeen di kenn. Bàyyi sëriñ ni na mu ne gees ni sëñ yaaram yaaram, mu ne faa mu ne ko lu ko baax ki wax, nee na ne mu ne ko baax ki dani laaj la alal taxul mu di la woo, dani saa borom mi kenn tey kenn ku amul am ñaareel, moom la la bëgg a kennaleel tey ba tey yaag sa borom ngeen di kenn. Mu fudd ne doom di kenn ak saa borom neex na loolu, keroog loolu la yendoo.
Tey kenn sama borom.
Kon sëñ Ñiis nu ngi koy siyaar.
Sëñ Ñiis Touré bu baax.
Sama maam Cheikh Fall nag, bu ma doon wax ku ko xam ginnaaw Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal, dama naan maam Seynabou Njaay ndeyam.
Aha di.
Waaw, keneen xamatu ko. Dafa bokk ci ñaari askan yoo xam ni bu muy ñëw, ñaari askan yi ëpp valeur ci général ci Sénégal, ci la maam Cheikh Fall bokk.
Ñaari askan yëpp valeur Sénégal.
Ci Sénégal. Wenn askan wi mooy war a falu dameel teeñ di gërmi, mu doon ngërmi ga ci maam Amadou Fall Rokhaya. Wenn askan wi mooy doomi soxna bi alxuraan ñëwee ci réew mi, kenn jikku cee jot waa njare, mu doon doom soxna ga ci maam Seynabou Njaay wu jër mu jigéen. Te alxuraan nag yàgg ak moom, yàgg ak ñoom. Damay wax ni waa Paaleen bu kenn wax am moroomam ni ko ab ceddo, du ñuy ceddo. Ab ceddo jikko la, waaye ay gërmi lañu ak ngër mi ab juddu la. Te bi ñu tàggoog ceddo gi ak léegi mat na 400 at. Waa Paalinu Cheikh Fall gii de moom du ñu ay ceddo moom.
Dëgg la. Loolu wér na.
Waaw.
Yàgg nañu.
Ñu nga tàggoog ñoom ceddo ga ca damel man desit Fall, maamaati Cheikh Fall. Damel man desit moo wàccub liggéey, bàyyi fi ñaari doom, Biraan Njabi ak Yoro Njabi. Biraan Njabi di mag, dem Fuuta jàng alquran ba peeg alquran, jàng téere xam-xam yépp, fiq ak sharia ak tawhid, mooy xaqiqatul munawara, ba téere lislaam yi ñu Afrique, maam Biraan Njabi jàng ko. Mu daal di jóge Fuuta dal ñëw Pëleen dédd ci Kajoor. Bu mu ñëwee Pëleen, bind na fa 30 kaamil alquran ci loxol boppam. Maam Biraan Njabi 30 kaamil ci loxol boppam bind, wax ma jàng bind. Maam Yoro Njabi dem wuti nguur, gàddaay wuti nguur, ñëwaat, ñu daje nag seen kër baay dameel ma desit Faal ci Njabi Faal, ñu daje fa nag. Maam Yoro Njabi ay dagam di rey ci gàtti jàmbur yi, di dogalee rey, ñu di ko reere. Maam Biraan Njabi taal taalub jàngam, ay dongoom di reere cere ak mbuum.
Cere ak mbuum.
Waaw, lépp di ci génn kër gi. Ñii di reere yàpp, yàpp wata boor, waaye nag ci ceddo du lu leen lew. Maam Yoro Njabi def loola. Maam Biraan Njabi nag, comme nitu lislaam la, moo peeg alxuraan ak li ko wër, moom ay dongom di reere cere mbuum.
Cere mbuum.
Suñu xëyee Fajar maam Yoro Njabe dag yi géwël yi di ko tëggal gajal de. Maam Birane Njabe taal taalub jàngoom.
Gajal de.
Waaw, te di tëggal buur moo yee buur. Maam Birane, maam Yoro Njabe, maam Birane Njabe taal taalub jàngoom alxuraanam. Su timisee géwël yi tëggalal ko gajal di mooy tëral buur. Moom maam Yoro Njabe, maam Birane Njabe tam taalal taalub jàngoom.
Jàngu marax.
Njàngu marax. Ba maam Yoro Njabe ne ko: Birane, yow ay sama mag te kenn bëggutu jiit sa mag. Maanaam wormaalanteeg paaleen ji nag juddu ci Seera Faal dong fees na loolu. Naka jekk dañoo wormaalante ci ak mageel.
Dafa yàgg ci ñoom.
Dafa yàgg ci ñoom. Ne ko li kër gi këru buur la ba noppi di këru ceddo. Léegi dama bëgg nga seet ci Njabi Faal, ñu ngi may dégg, foo bëgg, foo bëgg ñu wutal la fa kër. Nga di ko këru diine. Mu ne ko ci wetu bëj siin gi, ñu sànni ak naanu mu dal, ñu dagg mbedd xuttal ko fa moom ni yang mu tuddi ko jëppal. Boo demee Njabi Faal rek, ana jëppal, ñu ne mi ngi fa la sëñ bi dëkk.
Jëppal kon.
Jëppal.
Kon jëppal yàgg na.
Yàgg na. Dégg nga, ñu daal di sàkketaale garab gu ñuy wax ak sànqaay. Dama bëgg na ko ñëpp dégg nag. Sànqaay. Yaa ngi dégg ngoobu sànqaay ba Sëñ Tuubaa di bind. Ñu sàkkataale maam Birane Njabi ak sànqaay. Sànqaay googu ni ci digg ëtt ba, maam Birane Njabi di ca toog di jàngale alquran. Mag ñi miinoon baayam nag, suñu ñëwee ñu dégg ni Birane Njabi ñibbisi na, suñu ñëwee ci kër baayam lañ ne kër damel man desit. Waaye bu ñu ñëwee rakkam nañ fa fekk.
Yoro Njabi.
Yoro Njabi. Bu ne ana Birane Njabi, mu ne mu nga ca sànqaay ga di jàngale alquran, muy Birane Njabi sànqaay.
Moo tax ñu naan Birame Njabi.
Déedéet, wutul ngaay dara. Du Birane Njabi nga ca ngaay, du Birane Njabi càngaay, déedéet. Birane Njabi sànqaay, ca garabu sànqaay ga leen toog wéeru di jàngale alquran. Moom moo maam Birane Njabi ca garabu sànqaay la, Birane Njabi sànqaay.
Looloo leer.
Waaye maam Birane nag leeru diine dugg ko ci dereti gërmi ji, mu doon gërmig lislaam. Kon bàyyi ceddo ga moom bala ko ca maam ca waajuram ba ca damel ma ndesit. Waaye mu ni bu jëlee ci askanu paaleen wi ñu dooneet ay gërmi, ceddo gi duggaat day laala ceddo ga fa la bàyyi nag askanu paaleen, daa di ñëw njari wàqi, daa di fa jël maam Saar Njaay.
Maam Saar Njaay.
Saar aw sant la, Njaay aw sant. Mu jël fa maam Saar Njaay indi ko Njabi Faal, am te maam Amar Faal, ñu di ko dàkkantal ca ndey ja naan Amar Faalum Saar Njaay, waaye du sayar, Amar Faal Saar Njaay.
Saar Njaay,
ne ko ñëpp xam.
Tey.
Saar jigéen la.
Waaw, Saar Njaay jigéen la. Mu jur maam Amar Faal. Maam Amar Faal dem ba mat a sëmpat kër, ñu ne ko bu laal ci ceddo gi fenn fenn, dellul njari wàqi sa kër ndijaay. Mu dem njari wàqi kër ndijaayam, daal fa jël maam Roqaya Njaay, indi ko Njabi Faal, am ci maam Amadou Fall Roqaya.
Est-ce que yi.
Maam Amadou Fall Roqaya dem ba mat a sëmpaat kër na ko maamam defan, dégg nga, maam Birane Njabi ak waajuram ba maam Amar Fall, mu ñu ne ko bu laal ceddo gi de, loolu gedd nañu ko ba noppi, delluwaatal njare wàqi sa kër maam di sa kër ndijaay, wut fa soxna. Mu ñëwaat njare wàqi, jël fa maam Seynabu Njaay.
Est-ce que
am ca maam si Ibrahima Fall mii ak maam Saliou Fall, gaynde ñeloor gi ci Daaru Xafoor. Fa la nekk ak ñoom, moom delluwul Njabi Faal.
Wax rek a leer.
Yóbbu ko faat nag ba fa la wàccu liggéey, fa lañ ko denc, armeel baa nga fa. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, yenn ko Yàlla fayal.
Ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Waaw, murid bi ñuy wax sëñ Sidi Diop a ko doon liggéey.
Moo ko doon liggéey.
Ci ndigal sëñ Modou Ablaye.
Ci ndigal sëñ Modou Ablaye, sëñ Sidi Diop.
Sidi Diop.
Dégg nga, bàjjen soxna Asu Fall, soxna Njaay Njare.
Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Asu Fall am boole nag moom këram, def naa fa nangami weer.
Waaw.
1975.
Ñu ci ziar bu baax sunu bàjjen soxna Awa Gueye.
Soxna Awa Gueye.
Ñaan sama bu baax.
Loolu Maam Seynabou Njaay daa di fay am taawlu fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Amadou Fall Roqaya tudde ko maam Ibra Ngoone Njaay ndijaayam. Ibrahima moo rindi xarum tuddum maam Cheikh Ibrahima Fall suñuy nopp, Ibra Ngoone Njaay la tudd, ndijaayu Sëñ Amadou Fall Roqaya.
Loolu leer kay.
Ci Baye Moussa.
Lu waral loolu?
Góor.
Maam Amadou Fall Rokhaya, bi mu jëlee maam Seynabou Ndiaye, dafa amoon wér dëgg yaram, du ko xel.
Waaw.
Wér dëgg yaram.
Waaw.
Yóbbuwul maam Amadou Fall Rokhaya nag, yóbbu ko Njabi Fall.
Waaw.
Kër ndijaayam la ko yor. Ñu teral ko, jox ko cër. Moo tax ka mu taawloo di maam Ibrahima Fall Babul Muridiina mii, mu tudde ko maam Ibra Ngoone Njaay ndijaayam joojee.
Kon maam Seynabou Ndiaye jot te dem kër.
Waru teg ci sunuy nopp. Déedéet.
Lu dul daal ba mu demee kër maam Issa Alima Diop.
Maa la wax loolu, dama la ni.
Waaw.
Ndax kilifaam bi ko yoon, ndax damay leeral.
Waaw.
Booba moom Amadou Fall Rokhaya, wérug yaramam mayu ko loolu.
Waaw,
Mu muy dem Njabi Fall. Fa la ba nam fa wàcc, ñu denc ko fa. Armeel ba firnde la. Ba demee Njabi Fall, bu fa wàccee Njabe lañ koy denc.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Cheikh Ibra kon baaxoon nañ, mën nañoo wax ne kon ci tund woowu la gane jamono.
Waaw. Loolu dinaa ci ñëw.
Acca, waaw kay.
Mën naan ko ba fer. Maam Saliou Fall topp ca gane jamono. Ba mu ganee jamono, mu tudde ko maam Saliou Asta Ndiaye. Janeen di jaayam. Moom maam Saliou Asta Ndiaye. Sa sëñ Amadou Fall Rokhaya tudde ko maam Saliou Fall Daaru Xafoor mii. Kii di Saliou Asta Ndiaye, kii di Ibra Ngoone Ndiaye.
Est-ce que loolu day leer nañ sax.
Léegi nag ki leen xam ginnaaw Yàlla, Sëñ Tuubaa ak Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy maam Seynabou Ndiaye seen waajur bu baax wa, moo leen xam. Daal di ni maam Amadou Fall Rokhaya, dama bëgg Ibra Ngoone mii nga may ma, ma di ko wooye yëpp sa xànc, mu takk sa mat. Mu ne ko may naa la ko. Moo tax maam Cheikh Fall takk na mattum lislaam mépp. Takk na mattum lislaam lépp. Mu loolu tur ndey la. Moom gis na deman ci Cheikh Fall. Moom maam Seynabou Ndiaye ne ko may ma nag Ibra Ngoone mii ma di ko wooye yab sa xànc, mu takk sa mat, ndax gis naa ci. Mun ko may naa la ko. Moo indi tur yab sa xànc bi. Waaye Ibra Ngoone Ndiaye la tudd.
Ibra Ngoone Ndiaye mooy tur wa.
Mooy tur wa.
Kon seex gi daal turu màggal la.
Waaw, tur bi ko Sëñ Tuubaa seexalee kii daa doxatu. Ah kay, mi ngi.
Ibra Ngoone Ndiaye.
Ibra Ngoone Ndiaye.
Nijaay baayam.
Nijaay baayam.
Ci yab sa moom turu lan la?
Ma ni ko Yab sa xànc mu takk sa, xam nga xànc.
Xànc, waaw.
Xam nga xànc. Xàncu ngi gis.
Waaw.
Mën nga koo yab.
Waaw.
Waaye boo ko takk sa mat, di nga ko yóbbu ci kër ga. Ginnaaw yóbbu na matt mi ci kër ga, doy na. Mattum lislaam mépp seen fal indi na ko.
Xanaa kon doguma la, moo tax ba maam Cheikh gane jamono, mag ñi wax nañ ne maam Seydou Ndiaye mas naa wax ne indi naa mbër ci làmb ji.
Waaw.
Indi naa mbër ci làmb
Waaw, day ñaari mbër nag.
Ji.
Ñaari mbër la indi. Kee mooy yeb sa xànc mu takk sa mat.
Waaw.
Kun mbërë ngoog.
Waaw.
Mu ne maam Amadou Fall Rokhaya ne ko may naa la ko. Mu ne ko Saliou Asta mii dama bëgg nga may ma, ma di ko wooye bakkuta.
Bakku.
Te xam nga bakkuta?
Maa ngi koy bëgg a xam kay, Baye Moussa.
Wolof yaa nga yàq na bëkkute di du bëkkute di, bakkute la. Bakkute mbër mu ndaw moo xamante ni moom Saliou Fall gaañee ko man na Seera Fall ko mag, waaye mbër mu ndaw la moo xamante ni bu ñëwee ci làmb ji, mbër mu mag ma samp mu fil ko, te bu ngeen songoo mu teg la ci suuf. Te moom it bu sampee mbër mu mag mu ko fil mu songoo yow teg la ci suuf ba mujj ke ko sampati, mbër mu mag ma sampati, bu ko maam Saliou Fall filee nga ni ko bëriwu ma ak yow. Te moom ba sampee kenn du ko fil. Mu taxaw yëkkati ñaar loxoom. Ñu ni géwél yi tëgg leen ko bàkkuta, bàkkukuta. Mbër mu xam daa të ba bàkku ca tëgga, nga xam ni tëna ca la juddoo, ñu tëggal ko bàkkuta. Mbër mu ndaw, mbër mu ndaw tëggal bàkkuta njëg, mbër mu ndaw ñu ne bàkkuta, bàkkuta, mbër mu maam Saliou Fall tàllal ñaar loxoom yi, bàkkuta, bàkkuta, mbër mu ndaw tëggal bàkkuta. Kenn ñemewu ko, ku mu fel sa samp nga ne ko bëriwu ma ak yow, te bu sampee kenn du ko fel. Kon ñaari mbër la maam Seyni
Sëñ Saliou Fall. Tey borom Daaru Xafoor kenn
borom Daaru Xafoor kenn xamu ko. Xanaa ndeyam.
Waaw, képp.
Ci waxin ak Sëñ Tuubaa mi leen boole yilif. Maam Seynabou Ndiaye nag, sa borom defal ko tawféex ju yombut. Maam ci Ibrahima Fall sëncul dara ginnaaw maam Seynabou Ndiaye, dara. Du néeg sax samp ko ginnaaw. Xamal nga loolu? Waaw, lépp daa gudd fan, 100 at ak nangam dund. Xoolal Maam Cheikh Fall mujj sanc ci daara.
Guy ngeen, waaw.
Fi la fekk maam Seynabou Ndiaye. 40 daara yii nga xamante ni mën naa la ko limal. Gouverneur Victor, gouverneur général Afrique francophone de la Woyof, moo ko laajoon sëñ Saliou, sëñ Fallu Mbàkke ci xilaafaam. Sëñ Fallu laaj ko sëriñ Momar Talla Fall. Sëñ Momar Talla Fall bind ko brouillon. Kayit woowee laa jot, mu nga ci sama saak, mbindum sëñ Mor Talla Fall.
Looloo leer kay.
40 teere yi maam Cheikh Fall goral boppam, buuxuma yi ñu ko goral nag faneen, mu nga ca lépp fa la fekk maam Seynabou Ndiaye. Ba mu liggéeyalee borom Touba ba mu wàcce ko, te maam Seynabou Ndiaye bi maam si Ibrahima Fall demee ci borom Touba, maam Saliou Fall topp ca Njare Ndiaye ba mu nekkan, dañ koo reeteet ni mbër ni doom ja mag ja dof na, ju ndaw ja topp na ca. Kon liggéeyum ndey lu mu deeti jariñ te maam Seynabou Ndiaye di gër di gër ki di liggéeykat.
Cey.
Moo tax nag reetaan googe nag bi lépp amee, moom Sëñ Musaa Ka wax ne jaaraamaa ndey Seynabou Ndiaye, lii soxna Jaara yor de jaay yaa ca mosal waa Njare Njaay ña la doon ree. Kon yow saw ŋaañu rot na, kon yow yaa texe, texe muy am nga li nga doon wut.
Ndax booba dañ ne Ibra Fall daa bàmb ji rek.
Rek dégg nga.
Ànd ak rakk ja.
Ana rakk ja. Ba loola amee bam ne mu ni ñu wàcce, maam si Ibrahima Fall dem Ndar. Yaa nga daaneel pera ku ma dégg na daan per.
Waaw.
Am fa kër.
Waaw.
Muy permis d'occuper, muy kër maam si Ibrahima Fall bi ca teen jigéen. Am daara Ndar fu ñuy wax Njaago. Boo génnee jët Ndar, jaar sanc ba, jaar goxu mbaaj, yaa nga dem Njaago, muy daara ju mag joojee sëñ Mor Jee Njaago ma jàppan tan ma.
Waaw.
Maa ko firndeel.
Waaw.
Fa la nekkan di jëwriñ.
Tarkal.
Jóge Njaago ñëw teen jigéen, lii gét Ndar la woon, kër gu jëkk muy gét Ndar la ko amawoon, waaye permis d'occuper suñ moo taal Fall leen du titre foncier. Ba mu ñëwee teen jigéen la fa jënd kër, titre foncier ko, moom maam si Ibrahima Fall.
Teen jigéen.
Teen jigéen. Kër ga mu jënd ci teen jigéen mooy première këru titre foncier maam si Ibrahima Fall. Bi fi ko baax ki, bi ko baax ki jógee Njaarim ñibbi si Touba, saa maam si Ibrahima Fall te jamono ja naqari, moom la jaay gouvernement France, jox ko sëñ Modou Moussa Mbacke alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Modou Moussa Mbacke def ci étude jumaa ji ak raay bi, tàmbale ci fondation jumaa ji. Kër mu titre foncier googee saa am si la Fall ko jaay jox ko sëñ Modou
Ndekete yàgg na ci yoon wi.
Waaw, moo tax bi ci Amdi Khady Fall waxee, bi ci Amdi Khady Fall waxee, bi muy liggéey kër Sëñ Tuubaa gi ni ko am ñaari kër, jaayal jaayal genn ga, jox ma genn gi, laa ni bu kenn si Amdi Khady Fall ñu jaay lu ay kër, ndax jëkku fi da ko defaat, maamam defaat na ko.
Waaw, sëñ Moustapha Fall tay leen kër gi ci njaarim bi.
Dégg nga.
Jox sëñ Fall mu def ci jumaa.
Mu def ci jumaa ji. Ba loolu amee def nga ñett ñetta.
Ñett ngi nii kay.
Ñett kay.
Mu gor, mu am tool yu mag Tasineer Gànjool, mat na 7 kilomètres, maa fa dem 1985 laa fa dem. Tasineer Gànjool.
7 kilomètres.
Waaw, mat na ko. Xoolal.
Wala sama maam gën a jamono.
Xoolal.
Ba Cheikh.
1894 la ko sanc. Ca déwén sa la tubaab bi sonko ko baax ki. Sëñ Basiiru Faal monsieur sëñ Bada moo fa jëkk gën a jamono 1895, at mi sëñ bi demee ci géej gi. Weer yu néew sëriñ Momar Talla Fall gane fa jamono, monsieur sëñ Abdou Rokhaya Fall.
Tubarkalla.
Ca déwén sa di 1896 sëriñ Assane Fall naaru Kawsara Fall gane fa jamono. Ca déwén at jéeg si 1890 98 sëñ Aliou Fall Mboor gane fa jamono. Noonu la def ba mu jeex, ma jàll.
Waaw waaw.
Ay ndar-ndar lañu ñoom.
Waaw, ñoom ñëpp, waaw, ba sëñ Modou Mbend.
Ma jàll rek, mooy loolu.
Waaw.
Sëñ Modou Mbend Fall 1904 la fa gane jamono, mook sëñ Mbàkke Fall mu mage ko ay weer. Sëñ Abdou Sakor Fall moo gane jamono Kees 1908.
Waaw.
Ma jàll.
Jàllal.
Kon ñaata ngoog? Ñeent.
Ñeent ngi nii kañ Fall. Si.
Mu gor Tukk Fall ñeel juróom.
Juróom.
Gor Ndaay Fall.
Ndaay juróom benn.
Mu ñëw Louga am fa kër.
Louga.
Waaye du titre foncier, permis d'occuper la. Mu ñëw Ngumba Ngeewul, jënd fa kër, titre foncier ko. Ñëw Kébémer, waññal ñetti per.
Waaw, ñett muy 11.
Ñu ba mu ñëwee Kébé, ñetti kër la fa jënd titre foncier ko. Ñaari kër yi sësaloo, benn kër ba traversé nañ en diagonale. Maa ko xam bu ñuy dem man la mi ngi.
Maa la wax lii kay.
Mu ñëw Ndande Fall, waññal juróom benn.
Waaw.
Waaw, ku yor kus na wañ juróom benn.
Ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn.
Jënd fa juróom benni loo.
Waaw.
Te kër yu ma yamal ya jégét loo la ba ci nekk ci wetu gaar bi, ndax booba sëñ Saalam Seel Fall yëg na mbirum sëriñ bi ak lu ko jiitu ak buy ñëw, te booba yoonu murit nit ñi anduñu ci. Bu këru titre foncier bu ne ci wetu gaar bi la ko jënd muy ëpp loo nga xam ne murit yi kenn du leen mën a génne.
Est-ce que Seydi Ibrahima.
Taam Seel Fall waajal kër Sëriñ Tuubaa Seydi Ibrahima.
Cay.
Muy juróom benni loo. Ñëw Kees.
Thiès.
Jënd fa ñeenti loo titre foncier ko, bindal ñeent.
Ñeenti loo.
Mooy fii sëñ Amdi Moodu Mbenda di gàmmoo fa, yàlla na fi yàgg a gàmmoo te ànd ak wér ak njaboot bi.
Amiin barke
Thiès.
Bind nga ñeent.
Waaw.
Gor fa ñetti daara, ay nu rahmati daaru xidmati daaru bayra. Maam Seynabou Ndiaye ngi toog, lépp mi ngi fekke.
Lépp fekk.
Mi ngi fekke, maam Seynabou Ndiaye ngi fekke.
Est-ce que
Mu ñëw Dakar, parc Fouras.
Moo ñu ñaata?
Dégg nga, jënd fi gën nga li ko tàmbalee ritol bi yàgg.
Waaw.
Ba palais présidentiel, suuf la maam Serap Fall. Sëñ Abdou Sakko moo wax ci xam-xamam ni daa nañ fa béy mbéyum noor, dafa béy mbéyum nawet.
Tool bi yàgg.
Waaw, dañu daa gunge sëriñ bi 1995, mu yéeg ci bato bi. Ba mu demee mu ñu fii lay nekk sëñ Bamba, nañ ma fi wutal kër. Ñu wutal ko kër. Booba kër yi Ndakaar mooy ñii tabaxi boo rafet ne ak yàq jëf ak kaay fi ndew ak mboti pom ak rëbës, boobu yii ñoo fi nekk.
Wér na de.
Ak cëddeem.
Waaw, ci dem ndeysaan.
Ba loola amee, mboti poma nga nee, rëbësa nga nee, sista kaaya ngi nii, rëbësa féete sow, mbot ak kaay, mbot ak kaay ak yàq jëf ñoo takkaloo.
Ci yàq jëf.
Ñu wutal ko kër yàq jëf. Saawam see faal ni daa mel ni fii ab dëkk la. Ñu ne waaw, muy nu mu tudd? Ñu ne yàq jëf. Muy nañ ma wutal faneen. Ibra Fall amul lu dul jëf, fu jëf di yàqu du fa dëkk. Ñun ñu avancé nag ba tolloo gi toll ba yàgg ba génn yàq jëf, fa la ñu ko wutal ba palais présidentiel. Ci gàttal. Palais président foofu nag ci biir nag Sandaga ak sand ni ak sànqaay doone ak garab, ak sand noonu la doone ak garab. Mu doon garab boo xam ne daa nekk ci diggu toolu maam si Ibrahima Fall ba. Saa bu xëyee fa lay toog teg siis bi, dong yi di béy di ko wër, ñuy béy maraîchage, di béy hivernage, mbéyum noor ak mbéyum nawet.
Laay.
Garab googee nag dëkk libu yii nag, xoolal waa yàq jëf, waa kaay fi ndiw, waa mbot, ñoom ñëpp képp koo xamante ni rek nga saw jën mbaa nga beñe ñëw ci garabu maam si Ibrahima Fall gi mu toog di sànd gi di ko fa jaaye ba léegi mooy sànd gi.
Ndax bayra bi.
Ndax bayre bi mooy sa te Afrique francophone ak anglophone ba léegi gisugoo fi benn marché bu gën a riche sànd gi, te garabu Cheikh Fall gu mu daan toog rek la.
Moo tax ñu naan Sandaga.
Waaw, kon daane nga benn per.
Waaw.
Waaw, benn ah, Ndakaaru benn.
Benn la ma yaatu yaatu benn la.
Waaw.
Maam Seynabou Ndiaye ngi fekke. Mu ñibbi si njaareem fekk sëriñ bi. Am fa ñaari kër, tuddi génn kër gi Makkatal Mukarram, tuddi génn kër gi Madinatul Munawwara.
Ñaari per.
Ñaar.
Mu am ndulo kër titre foncier ko.
Ndulo.
Waaw. Mu am Mbàkke ñaari kër titre foncier ko. Génn kër ga ca la meere ba ne. Ñoom sax xam nañ fa ne bënn fa teenu ciment. Bu ñuy dem ma wala fa teen ba nekk. Teen boo xamante ni naa ko xamee kenn xamewu ko ni. Na nga dégg baat bii ma lay wax nag, maa la ko wax ne ko ñëpp dégg. Ku ko wedd rek nañ ànd man la ana teen bi. Te teenu ciment bu ñu suul la. Mënt man wóor na ma man Moustapha Seck Baye Fall ni soo wàqee 50 mètres di nga jut pind ba. Waaye ku ko man rek nga bu subaa maa ngi ñibbi Tuubaa, ñëwal man la ana teen bi, ngay teen baa nga génne woo kenn koo génne dugal naa ko.
Biir mairie Mbacké.
Waaw, ndax damaa ab xew-xew daa am, ma gis la ca xew, teen ba maa xam fa mu ne. 50 centimètres moo bu ñu demee man la gasal fii fii ca diamètre teen ba. Biñ koy sakk yàlla daa dama dimbali ba def commerce marchand ambulant fekk ma fa, ñu suul ko ci sama kanam, karle ko ci sama kanam. Booba i bëggee fi ne Ba teen ba de, ba ñu ko kiyee, ma comme maître menuisier la, ma chronomètre diggante bâtiment ba ca saw ba, diggante bâtiment ak ron ba ko tiim, ma natt ñaati mètre la war a doon, nga natt digganteem ak miir ba ko féete ba gànnaar. Ñaati mètre la man, nga xam ne fi bu ma jëlee 100 mètres, su ma nee tegee ci bâtiment bi teg, teg, jël ca miir ba teg, diamètre bi boo gasee ci digg pind ba la lay jox. Te maa ko xam, ndax maa ko fekke.
Looloo wér. Teenu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba maam Cheikh Ibrahima Fall di ca roote Sëñ Tuubaa. Te loola bari nañu xam ne teen baa ngi fi nag, waaye fu mu ne nag, ndax waaw, fu mu ne maa ko xam.
Looloo leer.
Kër ga mu jàkkaar lool, benn goudron dox seen diggante jëm marché ba, te usine glace ba ne ca.
Waaw.
Kër googu kër maam Cheikh Ibrahima Fall titre foncier la moom itam.
Ca Mbàkke ba léegi.
Ca Mbàkke. Muy ñaari kër titre foncier, def nga ñaar.
Ñaar. Muy mairie ba ak kër gi mu jàkkaarloo.
Waaw. Waaw.
Kon Mbàkke ñaari kër la fa am.
Ñaari kër. Kër ga féete mairie bi ba ci Saalum. Kër maam Cheikh Ibrahima Fall mbedd ab goudron dox seen diggante ñu tuuroo. Buntu kër yi ubbi ko jàkkaarloog saw. Maire baat ab loola. Lu ci nekk ab loola. Saa am du am kër yi ay parcelle. Lóor. Su ma leen kër na nga xam ne loola. Maam Seyni bu Jaay ngi fi.
Baye Moussa tudd na Ndaay.
Fall tudd naa Ndaay ak Tugg.
Ak Tugg, waaw.
Maam Seyni bu Njaay ngi fi. Ku baax ki yebal ko ci tool yi ci Bawol, mu dem njëkkër ma jiey.
Nja.
Neel benn.
Benn.
Gor ko dëkk fa mbooloo. Waa ko sëñ Modou Fall Mbenda. Yal na fi sëñ am di yàgg ci wér. Moo fa nekk ak waa ko sëñ Mbàkke Fall. Ak sëñ Cheikh Cokki. Yal nañ fi yàgg ci wér.
Amiin.
Ni nga benn.
Waaw, benn.
Maam Seyni bu Njaay ngi fi.
Waaw.
Sëñ Momar Talla Fall nii mu ñëw gor Daaru Rahim. Neel beneen. Dëkk na Daaru Rahim. Waaye sëñ Momar Talla Fall ne 3 at la fa dëkk. Bënn na fa teen, am na fa mbooloo, amal na fa daara. Maam Seynabu Njaay ngi fi.
Daaru Rahim.
Daaru Rahim. Mu ñëw gor Daaru Muhit. Neel baneen.
Beneen.
Daaru Muhit muy Gébbu Fall. Ab déeg dafaa ne.
Gébbu
Muy déegu pël yi ñuy wax gébbu, déeg ba tudd gébbu. Waaye maam Ibrahima Fall doo wax daray ajam. Daaru Muhit lu ko tudde.
Daaru Muhit.
Maam Seynabu Njaay ngi fi. Dëkkal na fa nag. Waaye yeggul, waaw. Mu gor Baxdaas.
Baxdaas.
Neel baneen.
Beneen.
Muy tool yi waa Gébb. Maam Seynabu Njaay ngi fi. Mu ñëw gor Mbaam Faal. Muy Touba Fall, Cheikh Mamadou Lamine, yal nañ ko Yàlla fayal wajur Cheikh Seydou Moukhtar, moo ko tudde Mbaam, moo ko tudde Touba Fall. Seera fa dëkk foon nag, waaye dëkkal na fa mbooloo, amal na fa daara. Dem gor woondu waawa, muy Kawsara. Kawsara, Cheikh Mamadou Lamine Baara, wajur Cheikh Seydou Moukhtar moo ko tudde Kawsara. Sëñ Amdi Kadi Fall moo ni 1927 gi fi ku baax ki jógee, te fekk mu ñeenteeli daara Serigne Assane Fall. Sëñ Assane Fall am na ñeenti daara ci nekk Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Daf Yàllaa ko teel a jàng mu jëm ko. Yàlla teel a kowil Sëñ Assane ñeenti daara yi tërbiya.
Ci loolu.
1919, daara Ngeeñeen la ko sëñ ci dëkkal fa mbooloo. 1924 la sëñ ci daara yi jàmm gën ci wetu Mandengre. 1926 la sëñ ci daaray Wili Ngara ci diggante Touba Fall ak Baytu Dia. 1927 la sëñ ci daaray Kawsara Fall. Maa ko wax.
Cey Sërif.
Loolu leer.
Cey Sërif.
Sëñ Mamadou, Cheikh Mamadou Lamine ñoo ni nu sanc bi tudd ci ndigal Cheikh Fall. Ñu ne ko waando waaw, mu ni fii mooy Kawsara dey. Ci la sëñ Assane Fall nag jëlee dëkk bu mu tuddati, tudde bu mu sancati tudde ko Kawsara, ngir màggale ko baatu Cheikh Mamadou Lamine moom it di borom Touba Xaadimu Rasuul. Mu dem sëñ Daaru Fall Gojo. Ci la si ëpp Sakkoor Fall ne.
Daaru Fall.
Gojo.
Waaw.
Daaru Fall Gojo. Xam nga Diggante Touba ak Touba Fall.
diggante Touba ak Touba Fall.
Xam nga.
Kon ñu dolli beneen.
Dolli beneen. Xam nga Daaru Rahim, waa ko sëñ Mor Talla Fall fa ne.
Waaw.
Gépp Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawar. Touba Fall, Cheikh Modou Moustapha Fall. Mu Kawsara, Serigne Assane Fall. Daaru Fall Gojo, sëñ Abdou Sakkoor Fall. Mu dem sëñ ci Madinatul Munawwara. Tuddi ko Madina gi ci Njaaréem. Waaye Madinatul Munawwara googu nag dafa bari woon ay garab yu ñuy wax ay gigis. Mag ña dafa di jël xaañ ci gis yooyu ñuy wax naa yeb sa xaañ ci mu takk sa mat. Xaañ ci gis ci la ñuy sàkkete, ci la ñuy takkel, ci la ñuy def lu ne, def gut ay gigis, ñu tudde ji daara ji ngi gis, daara yi ngi gis. Waaye Madinatul Munawwara seen fa tudde. Suñ ci ndigal ñu doolee baneen. Ku baax ki daal fa yónnee maam Seynabou Ndiaye ngi fi.
Ne ko njëkkër gàmmu kan laa la wax. Lu ci des mbaa bëriwul.
Ah, doxal.
Moom kay ayo.
Doxalal.
Mu ñëw mu ne ko njëkkër gàmmu kan, njëkkër gàmmu kan muy Xuru Mbàkke. Sëñ Momar Talla Fall seetee na ci mbind ma ni kër gàmmu kan nag maam Cheikh Fall góoru ko jëtti waa Mbàkke woon, ndax kër sëriñ Momar Anta Sale woon. Saa maam Cheikh Fall daal di sëñ ci Xuru Mbàkke defal baneen.
Beneen.
Mu daal di gor guy ngeen muy kër yi kër sëñ Ibra Yaasin Fall, sëñ Ngañ yàlla na fa yàgg te ànd ko wér.
Maam Ngañ Fall ñu koy siyaar bu baax.
Di ko siyaare.
Parce que doomu maam Ibra Yaasin.
Waaw, mu ma daal di jël guy ngeen jox ko maam Ibra Yaasin Fall.
Mu dolli.
Da waaw, maanaam jox ko daara ji lépp. Waaye fi ne boo génnee Daaru Xafoor, daara yi guy ngeen a nga nee moom nga jot ci loxol càmmeñ. Soo avancé lu mat 1 kilomètre nangam lew wa mu daggal maam Ibra Yaasin Fall jox ko ko fa la sëñ Ngañ Fall nekk, yàlla na yàgg.
Ñu dolli beneen kon.
Dolli baneen.
Waaw.
Waññal.
38.
Kon bàyyi ngeen ñaar. Waaw, 40 la.
40.
Waaw, doxal, xam naa loolu.
Waaw.
Lépp surtout maam Seynabou Ndiaye.
40.
40 daara yëpp maam Seynabou Ndiaye ngi dund. Maam Cheikh Fall sëncaatul ginnaaw moom Seynabou Ndiaye jeneen daara, kon xamal na doomam yi moom.
Allahu akbar.
Waaye demul maam Seynabou Ndiaye nag am jeexital fi lay daanee la nag.
Ak wàcc liggéey.
Ak wàccub liggéeyam.
Ndeysaan.
Am jeexital. Lu musta am ci yoonu murit am.
Di.
Waaw waaw. Nee ma lu musta am mooy lan?
Mooy lan?
Sëñ Tuubaa wax ni ab taalibeem bul defati nangam, mu def ko.
Ab taalibeem.
Bul defati nangam. Taalibe ba def loolee. Musta am ci yoonu murit.
Aywa.
Ku ko def?
Loolu lu mu?
Sëñ Bay Jaxatee ko def.
Déggal loolu.
Waaye dama wax ndam yi mu ci mujj jële te Cheikh Fall bëgg Cheikh Fall tax moom mu def ko moom sëñ Bay.
Déggal loolu.
Bëgg Cheikh Fall rek.
Ci.
Moo tax sëñ Bay nii ndaw rek laa. Xoolal sëñ Bay Cheikh Fall, ndaw rek laa. Lu ne ràpp ak mag. Mag ma mag ceña mag. Mu def ci man góoti mag may mag te naate ni ndaw. Sëñ Bay dana ràpp ci Cheikh Fall. Sëñ Tuubaa danoon sëñ Bay Jaxate Xuru Mbàkke ba fa toog 6 fan te ñëwoo njaarim ba nu gisee. 6 fan nga xam ni sëñ Mbay 3 fan, 4 fan, gën ngaa bari 5 fan lay toog Xuru Mbàkke. Lu mu gudd gudd du weesu 5 fan ñëw njaarim gis ak sëñ bi. Maam Seynabou Ndiaye mii nag ci barke beeg fan wu gudd yu kaar yan ko wàllu ko ay sëtam ak ay doomam, wàllu ko sëñ Amdi Xadi Faalum sëriñ Asan, wàllu ko sëñ Amdi sëñ Modou wàllu ko ak seen rakk yëpp nag ak sët yi nu bokk. Te waaw, te barke mu barke beet mu jotale ci ña dem. Te ak wér ga maam Seynabou Ndiaye day wér nit nag.
Ndeysaan.
Yan nañ ko bokk wàll.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Seynabou Ndiaye wàccub liggéey 8 fan lañu ko ñaanal. Booba ñu ngi sarak saraku 8 fan. Waaye nag Xuru Mbàkke lañ ko ñaanale.
Fa mu wàccee liggéey.
Njaarim.
Njaareem.
Ñu ñaanale ko Xuru Mbàkke. Saa am Cheikh Fall moomu Xuru Mbàkke mën nañ ko fa ñaanale. Sëñ Bay Jaxate toog fa 9 fan yu mu demul njaarim. Te sëñ Tuubaa ni ko bul noon ko bul defati 6 fan yu ma la gis.
Ñëwuloo.
Hey.
Ndeysaan.
Da ngaa def loolu daa réew.
Ñaan gi la doon xaar.
Waaw, ngir jàppale Cheikh Fall ci mbooloom.
Oh ndeysaan. Cey.
Te bu xoolee bul defi sëñ Tuubaa nga def da ngaa def riiw. Réy na di dara dañee tool. Ba ñu amee 5 fan ku baax ki génn, ana Babacar yi mu daan ñëw, ñu ne ko ñëwagul de. Ñu am 6 fan ne ana Babacar, ñu ne ko ñëwagul de. Hey.
Cey.
Ñu am 8 fan, juróom benn fan, 7 fan mu ni tël ci mbooloo mi ne ana Babacar, ñu ne ko ñëw. Neex a dëkkal, neex a dëkkal ne ko Babacar Jaxate xàcc na ci yow.
Neex a dëkkal.
Waaw, neex a dëkkal ne ko xàcc na ci yow, jibbul na ci Ibra Faal. Neex a dëkkal ñu waaw, neex a dëkkal rek.
Waaw, neex a dëkkal rek kay.
Xàcc na ci yow, jibbul na ci Ibra Faal. Daal di indi firnde li tubaab de confirmation. Ne ko ndax mboolem nun ñi nga yar mosoo cee tere kenn dara mu def ko, mu def ko. Kon nag Babacar da doonutul, da ngaa doonutul ab sëriñam, ndax bi nga doonee ab sëriñ loo ko digal dina ko def, loo ko tere du ko, loo ko digal dina ko, loo ko tere du ko def. Kon nag doonutul sëriñam, Cheikh Fall Ibra Faal du sëriñam. Juróom-ñetteel bi fan ba di bisum ñaan nga ku baax ki laaj ñu ne ko Babacar ñëw góol nee ko dëkkal wax la mu waxan Juróom-ñeenti ba fan ba nag sëñ Mbay Jaxate ba ñaan nga jàlle mu fanaan si Touba, daal di xëy. Sëñ Touba xëy nuyu mbooloo mi, daal di yegg suuf jotaayam bu cogoon boobu mu daan toog. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ni waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. Sëñ Ba Jaxate ni ñokket ne asalaamualeykum wa rahmatullah. Ku baax ki ni ko jet muy sëñ Ba Jaxate, mu fay comme nuyoo ni wa aleykum salaam wa rahmatullah taala barakatu, ñu bëri ñu dugg ci néeg bi ne ràpp tëj. Ca suba sa sëñ bi xëy génnaat ci geneen kees, sëñ daal di nuyoowaat mbooloo mi fay ko, sëñ Ba Jaxate fay ko, sëñ Ba Jaxate ni ñokkataat ci yoonu ñaareel bi ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi bu nuyoo ba nag day teg togg yegg suuf bëgg a waxtaan ak mag ñi na mu daan tombe tombam yooyu mu daan xamle Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Ba Jaxate ni waaleykum salaam wa rahmatullah, ni ñokket ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Tuubaa xoolaat ko ni ko jàkk muy sëñ Ba Jaxate, mu fay ko waaleykum salaam wa rahmatullah, daal ni bërit ni ci néeg bi yoxoos neete rab. Ba ca yoon ñetteel wa sëñ bi nuyoo mbooloo fay ko, sëñ Ba Jaxate jug nuyoo, sëñ Tuubaa fay ko. Sëñ Mbay Jaanee ma ko wax nag.
Sëñ Mbay Jaane.
Maa la ko wax ci xuru Mbàkke. Te moo doon bëkk néegu sëñ Bay Jaxate.
Waaw, loolu
fa ma ko jëlee laay wax. Sëñ Bay Jaane keroog toggal la jox na ma laa ko bisaab, tàngal ma café, tàngal ma attaaya. Sëñ Bay Jaane ne ma ba sëñ Bay Jaxate nuyoo nuyoom ñetteel ba ko baax ko fekk ni bërit bëgg a dem, ne sëñ Bay Jaxate da ko ne nga may ma. Sëñ Bay Jaane ne ma Moustapha, man ko Faal, mun ma sëñ Tuubaa nag boo ko nee nga may ma mu may la. Ko baax ki daal di toogaat nag, daal di mbooloo mi ngeen diglu ko. Sëñ Ba Jaxate ne ko mbooloo, sëñ Ba Jaxate ni ko mbooloo mi da Mbàkke mën nañu maa dégg, mën nañu maa bañ a dégg. Bisimilah. Sëñ Ba Jaxate ni ko damaa jaar ci digg manding. Manding mooy ab forêt. Forêt classée.
Waaw.
Damaa jaar ci digg manding.
Àll bu lëndëm rek.
Àll bu lëndëm. Dog tànkub aw rab. Rab woo xam te ni nii xam naa ne rab wii ko topp tànkam bii da ko xeñ ba tig sa bët ci jëmm ja. Soo dàqee jëmm ja ba dab rab bi ba jàpp ko, soo ko rindee nga tër ko fees ko, soo xaree xolub rab woowee sa jëmmi bopp yi lay fekk ci biir xolub rab ba. Muy Cheikh Ibra Fall. Ku bàkk Babacar dellu ca. Mu ne ko Mbàkke damaa jaar ci digg manding muy àll bu lëndëm di foore, ma dog tànkub rab, ma ne rab wii ma dog tànkam bii ku ko xeñ xeñ mooy topp ba gis jëmm ja nga dàq rab ba ba jàpp rab ba, soo ko tëree rindi ko, soo ko feesee boo xaree xolam ba sa jëmmi bopp ji képp ngay fekk ci biir xolu rab ba. Muy Cheikh Ibra Fall. Ku baax kenn da di bind. Babacar mu ne ko Mbàkke ñaar juróom-ñetti bayit la ñaar laa ci indi. Babacar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lëndëm du dox suñu digganteeti.
Lëndëm du dox.
Lëndëm du dox suñu digganteeti. Babacar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a def muy mbég ci man. Babacar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ma def muy mbég ci yow. Babacar du nu ñaar.
Waaw.
Sëñ Mbay Jaxate daal di xëlima nga daal fay jaar. Lëndëm du dox suñu digganteeti, loo mën a def muy mbég ci man, lu ma def muy mbég ci yow, du nu ñaar.
Alhamdulilah.
Babacar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maay saytu ceeb yi. Saytu mooy ŋàbb, mooy lii mooy saytu. Ni ma def sama nóor dara wi mooy saytu. Babacar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maay saytu ceeb yi. Sëñ Babacar ne ko ah kay. Mu ne ko Babacar maa fi ubbi ay buntu ak a tëj. Bunt bu fi ubbi ko man sëñ Tuubaa maa ko ubbi, bu tëju maa ko tëj. Maa fi ubbi bunt ak a tëj. Mu ne ko waaw kay. Mu ne ko Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jox naa la tey bépp caabi bunt. Jox naa la tey bépp caabi bunt. Babacar ñëpp ko bu déer. Sëñ Mbay Jaxate ca la xalima ga jaar. Maay saytu caabi yi, maa fi ubbi bunt ak a tëj. Jox naa la tey bépp caabi bunt, ngëpp ko bu dër.
Moom lu ko sëñ Tuubaa wax rek
mu woy ko. Ne ko Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbir mii de ni mu demee, Ci jàppale gi mu jàppale maam si Ibrahima Fall. Ci demuk maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye du kenn.
Ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Xam nga nu mu melal? Mun ko bëgg naa ko xam kay Mbàkke. Sëñ Tuubaa ni ko Babacar mi ngi mel ni nga am sa waay. Sampal ko mbànd. Mbànd mooy ndaalu mag. Loo xam te ni mën na def bërigo ndox daanaka mbaa génn wala bërigo. Sampal ko mbànd. Mbànd moo xam te ni da nga koy root guddeeg bëccëg du ñàkk ndox. Nga taalal ko am ngànj. Xam nga ngànja?
Ngànj mooy?
Muy dibiteri yi, matt yooyu ñuy taale. Dëgg da lakk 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 ndaw mu tudd am ngànj. Matt moom mag lay doon. Nga taal ko am ngànj ci digg ëpp ëttam. Ngànj moo xam ne du fay guddi ak bëccëg, taal bu tàkk guddi ak bëccëg. Ak ndaalu rëy loo xam ne da nga koy root guddi ak bëccëg. Ne seytaane ñëw ne la, sa waa ji ndaal yi nga ko sampal di ko root guddi ak bëccëg, simpi ko. Nee nga simpi ndaa la. Ne seytaane ne la, taal bii nga ko taal muy ngànj mii nga ko taalal muy tàkk ci këram gi guddeeg bëccëg, fayal taal bi. Nee nga fay taal bi. Nee seytaane sant loolu ci sa waa ji nga fay ko. Nee ba nga defee li seytaane bëgg ci sa waa ji ba noppi nag, nee na nag nga ñiddal ko jantum njolloor bu duutu so. Jant ba ne dang ci digg ëtt bi boo xam duutu am guddi. Daal di ko ñiddal ak dex, dex gu duutu fer ba ci buntu këram. Dex goo xam te ni lépp a ngi jën yépp a ngi ci dex gi. Seytaane del si ne ni la yow nag, ba ma la nee sa waa ji fayal taalam bii, waxuma la nag nga indil ko nag jantum njolloor. Bi ma la nee ndaa lii itam simpi ko sànni, waxuma la nga indil ko dex, nee ngeen ko xëy waay. La nga bëggan ci saa waay, ba nga ma ko santee def naa ko. Kon nag bàyyi ma may itam nag ma def ci saa waay li ma bëgg ci moom. Kon Sëñ Tuubaa nooy sa waay, Cheikh Fall nooy sa waay, li nga bëgg ci def ko rek.
Noo ngi ziar bu baax a baax yaa Soda Jaxate.
Waaw.
Tey moo fi mag ci njabootu sëñ Bay Jaxate. Waaye soxna Aminata Fallum Cheikh Ibrahima way juróom. Waaw. Way juróom wu jigéen ak sëñ Aliou Fall Mboro, sëñ Mor Talla bokk. Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ak maam Fatou Diop Sayer. Soxna Soda Jaxate, sëñ Ba alxuraan moo ko yor.
Moo ko yoroon, ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar.
Jaar naa tey bi ma ñëw. Jam ñaaja.
Waaw.
Baye Cheikh Ñang.
Waaw, Baye Cheikh Ñang mu
Mu si ëpp sakkoor. Waaw, suñu ëpp sakkoor noonu na ko. Jam ñaaja gii, ku bañ nga yilif ko, na fi jóg.
Ahadi.
Ku fi nekk nga yilif ko.
Ndeysaan, njabootu Baye Cheikh Ñang.
Maa ngi koy siyaare.
Baax ak njabootam.
Xaasim Gueye. Muy Saadix. Ñu tudd ko sëñ Xaas Mbàkke. Maa ngi koy siyaar.
Te
Mbay Faal. Murid Saadix boole woon naa leen.
Waaw, Mbay.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo ku baax.
Maa ngi koy siyaar.
Wallaay.
Soxna Bali Faal.
Waaw.
Mu bàyyi Makka Faal mu mag ma.
Waaw, Baye Makka Fall, waaw.
Mu mag ma. Mu Seera Faal. Ci maris.
Waaw.
Maa ngi koy siyaar.
Tubarkalla.
Rakkam mbaa doom ci moom. Moodu Fall bàyyi Makka mu ndaw. Jox na ma ab siyaaram sànq léegi. Ni mu ngi siyaar te ñoom moom nag su ëllëgee bu la neexee waxtaan ci Baye Makka Fall.
Waaw.
Baye te moom mii soxna Bali mii mooy
ak Baye Mut Caam nag.
Ak Baye Mut Caam nag mooy caatum Baye Makka.
Bëgg nañ leen waxtaan.
Dégg nga, Sëriñ Birima Njaay.
Waaw, mais Ku baax.
Murid Saadix. Ku baax.
Waaw, ndeysaan.
Noo ngi koy siyaare mu Mu sëñ Cheikh, waaw, mu sëñ Asan mu maam Lamp Fall.
Moom sëriñ Cheikh naam. Lamp, waaw, ndeysaan.
Dégg nga, Sëriñ Daaru Sill.
Waaw.
Maa ngi koy siyaare di siyaare wuy juróom ci moom sëñ Mortali Sill. Moom sëriñ Asan Fall di siyaare seen mag yëpp.
Ndeysaan.
Dégg nga, loolu maa ngi leen di siyaare.
Tubarkalla.
Di siyaare sëriñ Ibrahima Fall. Murid Saadix. Muy Birahim Fall. Ancien commissaire.
Commissaire Birahim
Te baax lool.
Waaw, ku baax.
di sama xarit, Di soppe suñu am di
Ku baax, sunu Baye Talla Gueye sax yónnee na la addiya.
Ndeysaan.
Moom ñoom ñaar benn lañ.
Moo sëñ Ibrahima.
Waaw, ñoom ñaar benn lañ.
Bala ngay jàll ci moom.
Waaw.
Moo nu wax si làmmiñu boppam, moom commissaire Birahim Fall, jéem naa doon Baye Fall at.
Waaw.
Ma xam ne doon Baye Fall kat du lu yomb.
Waaw.
Ma dellu ci la ma nekkoon, waaye Cheikh Ibra rek dee sama xol. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw.
Commissaire Birahim Fall.
Dégg nga.
Jibi Diallo de mooy
Dégg nga, sëñ Modou Ndoye.
Waaw.
Jaañ dama ko siyaara léegi.
Waaw.
Waaye dama ko bindan fii.
Alhamdulilah.
Sëñ Modou Ndoye Jaañ.
Waaw.
Di siyaara Baye Cheikh.
Baye Cheikh Diagne.
Yal na ko Baye Cheikh Diagne, yal na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Ak fan wi ak wér gi.
Amiin.
Di siyaar nag sëñ Ibrahima seen mag.
Waaw.
Ak mboolem famille Ak sëñ Ali ak sëñ Ali ñu ngi topp jotaay bi.
Waaw, sëñ Ali Diagne. ñëpp ñu ngi topp jotaay bi baax a baax.
Yal nañ fi Yàlla bàyyi. Di siyaar nag sëñ Abdou Dieng. Mu di Saadix.
Mu nga dëkk Front de Terre. Sëñ Jaab Jóob moo ma boole woon ak moom. Gis nga barabu ñéeg maam Jaara ba.
Waaw.
Ba ci Xuru Mbàkke.
Waaw.
Moom moo ko liggéey. Ba ci Xuru Mbàkke. Moom moo ko liggéey, yal na ko Yàlla fayal.
Ma dolli la si foofee sa Xuru Mbàkke, Baye Moussa, njaboot Sëriñ Touba nga fa nekk. Yàlla na sunu borom dolli seen i ngërëm. Sëriñ Alioune Thioune mii moo ko liggéey, di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ñaan sunu borom kattanal ko.
Moo ko moo ko liggéey. Si Aliou moom
Ma dolli la si la nit, maanaam boo duggee Njaareem kër gu mag, maanaam fa ñuy wax bayti.
Waaw.
Fa nga xamante ne Sëñ Tuubaa fan ak juróom.
Lool, waaw. Waaw.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam gane si ko fa. Boobee moom moo ko liggéey. Ñu koy ziar bu baax. Am na leneen naal goo xamante Yàlla na ko àggalee si pencum Njaareem bi foofee. Mooy mbaar bu yaatu boobu moom Sëñ Aliou Thioune.
Saadix la.
Jàmbaar.
Faaw xam nga jàmbaar des koy bàkk. Moo tax faaw loolu ñu wax
Moo tax lii lañ sakkatum la danukum te ñii dañuy ay saadix. Sëñ Aliou Diop mii nekk garage su maire te jëkk di nekk ritol ba yàgg. Tey jaay ay piis plomberie. Muy saadix la.
Ndeysaan.
Di siyaare sëñ Fallu Xuma. Wëllëreem nga xam te ni ci Bàmba ji dañuy wëllërante.
Ndeysaan.
Sëñ Amsatu Jum.
Waaw, bu baax.
Mu sëñ Naar Jum.
Ndeysaan, bu baax.
Moom Baye Massamba Jum.
Bu baax.
Moom sëriñ Assane Fall moom itam Baye Massamba moom sëriñ Assane Fall day na waxtaan. Kon ak ku ma tudd ku ma
Sëñ Amsatu ku baax la.
Jibi Diallo.
Sëñ Jibi Diallo, waaw, moom Bëgg ma lool.
bëgg la lool.
Léegi la woo nekk France.
Paris, waaw.
Nekk Paris ak mboolem nag ñu nekk Europe.
Soxna Fatou Dioum.
Ak soxna Fatou Dioum.
Moom it ku la bàyyi xel te nekk ca Italie.
Wallaay, wallaay, Ci nekk Italie, bàyyiwuma kenn.
Sëriñ Modou Sëriñ Abdourahmane
Baye Moussa Seck, yow ñëpp la bëgg.
Sëñ Modou Guèye Abdourahmane Fall
Nee na amel na ko neexal.
Mi ngi topp jotaay bi.
Nee na amel na la neexal.
Soxna Natu ndeysaan, moom itam soxna su baax la, mi ngi lay topp bu baax, ne Yàlla na la fi sama borom yàggal.
Ami ami lu bokk.
Baye Moussa Mouride yaa ngi lay ñaanal bu baax nag.
Ndokk yi nu ko Yàlla boole.
Waaw, ñu ngi ñaan sama borom doon la fi yàggal bu baax a baax.
Xarit yi ak sopp yi, wëllëre yi.
Sëñ Mohamed Ben Diop wax nañ ko sànq, sëñ Maam Sëñ Dame Sène mi ñu doon topp.
bu baax.
Waaye it di ziar bu baax sëñ Makoura Ndiaye. Sëñ Bassirou Fall ñu ngi koy ziar bu baax, moom it waa Kawsara la. Sëñ Sidi Fall mu ngi bàyyi xel jotaay bi. Mi sikar. Waaye it professeur Dame Sène nekk ca Touba, moom Jazbul Murid rek sëñ Mamour lay kii. Sëñ Mamadou Ndoye Diagne moom lu ñu ko wax doyul ndeysaan, moom murid la. Lamp Kawsara di tailleur ca Kawsara, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Modou Aïda Fall doon topp moom it.
Soxna Khady Touré mi ngi topp jotaay bi.
Waaw, di ko ziar bu baax. Waaye di ziar bu baax nag sama maam Aram Kanji sa Grand Dakar. Ca Touba.
Waaye
di ñaan di la sàkkul ñaan ci moom, sunu borom gën ko fay yàggal moom njaboot bi.
Ko Yàlla bàyyi.
Waaye it soxna Awa Cheikh sunu yaay jooju ak Ndeye Maguette Sey.
Léegi dama Dama bëgg kàndang nag.
bëgg ak su Gaawaan ak waa kër gi yëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Dama bëgg kàndang.
Maa ngi ñëw si yow nga tàggoo. Baye Talla Gueye, ni nga ko waxee, mbokk yi nga xamante ne dañuy seetaan léeg-léeg ñu lay yónnee ay bataaxal ndeysaan, ndax yëg moom yëg rek a koy fay. Caatu làmp soxna maam Faati Gueye, Mohamed Gissé wax nga ko sànq, Mohamed Ndoye ca université moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye it soxna Ndaak Gueye di rek sëñ Ibrahima Gueye fii moom it Baye Fall la, day bàyyi xel jotaay bi. Aziz Diop di sama mag, maa ngi koy ziar si Géejawaay, moo ki ne ndim soxnaam. Daa di ziar bu baax lamp ndaw Kawsara moom it. Ibulaay Diop moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ni ki Serigne Ndiaye kër ma daaw la ñu bokk kër sëñ Cheikh Ngounda. Mbooleem ak ñi ñu tuddul ñëpp nag ñu ngi leen di ziar, ndax message yi bëri na trop, waaye suñu sañoon ku nekk na la tudd, ndax saa suñuy def émission bi dañuy bàyyi xel ak ñi nga xamante ne jotewuñ ci suñu numéro te duñu bàyyi xel ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Ndax Baye Moustapha Seck, sëñ Mamour, li mu fi wax maanaam tubaarkàlla émission gënu kaa riche wax dëgg Yàlla. Li ci gën a yéeme, xoolal nu mu toftaloo sampu sañcub sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Foofu nag maa ngi ñaan sëñ Mamour, am na yuñ jot a dem, am na yuñ jot a dem. 40 barab la.
Mu koy mel ne
ñu ngi ñaan daal nañu ñaanal kattan gi incha allah, te buñ sañoon sax ñoo koy ànd fu si nekk ñu ñëw ni leen moo ngi
Baye Moussa ñu préparé liste bi fi ne, defaral nañu liste bi.
Maa la wax.
Waaw.
Ndax leeral nañu lépp.
Leer naa bu soobee Yàlla.
Waaw.
Léegi nag fi ne Baye Moussa li ci des mooy dox jëm ci rek.
Yàlla la des.
Waaw.
Damay kàndang nag.
Waaw.
Bismillah.
Soo kàndangee sëñ Mamour tàggoo.
Samay dëkkandoo.
Nga ñaanal ñu, waaw.
Ca marché Bayal ba, marché ma Osta Waalo. Waaye nag sëñ Mbay Mbooj mu sëñ Matar Mbooj nekk fa, di suñu kilifa barab ba bépp. Ak mboolem barab ba.
Dëgg la.
Ak sama njaboot nag may tam. Bàyyiwuma kenn. Bi ma ñëwee maa ngi ànd ak suñu Xaadim Sekk sama doom. Moo ma doon wuññal fos yi ba mu ñëw.
Macha allah.
Ak ay magam. Sànq sama taaw. Kon ba sama taaw ak ñoom bàyyi jeeg suñu ab la bàyyi naar. Bàyyiwuma kenn. Loolu nag bu amee nag, man may sant waa marché Bayal ba bépp nag. Ndax safoo gi ak faale gi ak li nu wër. Waaye fi may kàndange nag.
Waaw.
Moo ci Amdi Xadi Fall mu Sëriñ Asan Fall.
Ci kooku.
Sëriñ Amdi Xadi Fall nag. Cheikh Fall di dul kenn.
Waaw.
Kenn du Cheikh Fall. Waaye bu dul woon Cheikh Fall it, mu mën a ramoo. Waaw.
Cey loolu.
Sëriñ Amdi Khady Fall.
Waaw.
Soxna Khady Fall ma ko jur. Ma ko jur. Way juru Soxna Khady Fall. Sëñ Tuubaa ko ni yowmal xiyaamati ñi séddale aljana ca ngay bokk.
Cey, loolu rek def soo si doyee, soo si yemee sax neex na wax dëgg.
Yaa ngi dégg loolu?
Bu baax.
Ñi séddale aljana ca ngay bokk. Maamam daa ànd ak kilifa. Kilifa googee mu di ko liggéeyal ba Sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem, muy borom Daaru Faal.
Waaw.
Bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaaréem, tool ba mu daan bay, da ca bay pataas, da ca bay naajo, da ca bay ay yëf ak ñam bi tooy nawet tooy noor ji, mu di ko sëf ci ay gëléem, di ko yët Sëñ Tuubaa ci Njaaréem.
Cey loolu. Cey Sëñ Amdi Xadi.
Ba mu ko yëtee ci Njaaréem nag, sëñ Momar Talla Fall wala sëñ Amdi Xadi Fall ni ko am na góor gu daan jóge ci saw bi di indi ay gëléem yu sëf meññat. Gëléem yi de bu ñu nuroo woon ab der, dama naan gëléem gi fi ñu jóge, fi mu jóge soriwul, waaye day def léeg-léeg mu weex, léeg-léeg mu xong, léeg-léeg mu ñuul. Mu ne ko kooka jur sama yaay.
Cey, dañ ko waajal.
Ah.
Waaw.
Dañ ko waajal.
Mooy Maam Birangaan.
Moom de dana am émission spéciale moom.
Maam Birang, waa borom Daaru. Maam Birangaan Fall. Maam Birangaan moo ne ba mu defu Sëñ Tuubaa loolee, sëriñam boobee mu njëkk am dal di ko ni yow de li nga ma daan defal léegi yaa ngi ko yëg sëriñ bi ci Njaaréem, àjjana yow doo ca dem. Doo dem àjjana.
Ah, lu tax?
Xanaa bàyyi gam ko fa bàyyi la mu ko daan jox di ko jox Sëñ Tuubaa.
Cey loolu.
Loola di dox nag ba dugg nag ci nopp borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Te la borom Tuubaa ne ko Ibrahima. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ñi séddale aljana ëllëg ca ngay bokk. Kooku jur ndey si Amdi Khady Fall.
Mooy maam si Amdi Khady Fall.
Mooy maam si Amdi Khady. Xoolal.
Waaw.
Ñiy séddale aljana ëllëg ca ngay bokk. Fii ku ko Sëñ Tuubaa wax. Ak dalum xel. Kooku daal di ñibb si tool boobee mu daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko jox. Mu daal di woo sëriñam boobee ne ko tool ba may naa la ko.
Waaye Baye Moussa, lii boo njëkk boo yëgoon moom nga njëkkee nag.
Ma ñëw.
Sëñ Amdi Khady murid dañoo sawar ci moom.
Dégg nga, xoolal, ni ko may naa la tool ba. Kooku ni ko, kooku rët ni ko ah, mu ne ko ndax Sëñ Tuubaa moo ma ni ñi séddale àjjana ëllëg ca ngay bokk. Tey jii te li nga ma wax ni ma doo dem àjjana moo tax mu jox ma ko, te boo ma waxul woon lii Sëñ Tuubaa du ma wax lii. Kon jox naa la tool ba. Kooku ni ko de taxawal yow nag sa tool boo bii tund jogo wépp di ko yiim, Kajoor di ko yiim, kii wax la baat bii ko baatam bi jaral la nga jox ma tool bi, du ma la bàyyi te yóbbu ma fa. Suñ am di kooki maam Birangaan daal di woma sëriñam boobee yóbbu ko ba Sëñ Tuubaa ñu jébbalu ànd doon ay murit. Sëñ Amdi Khady Fall moom la maam Birangaan Fall mii wajur suñu Khady Fall, borom Tuubaa ni ko ñuy séddale àjjana ëllëg ca ngay bokk. Moom ku ko neex mu séddale ci wetu Cheikh Fall, koo neex mu séddale ci wetu maam Birangaan Fall.
Maa loolu Jërëjëf sëñ Mamour, di ziar bu baax.
moom la ñu àndal.
Mu boole ci cëru boppam nag.
Sëñ Lamp Fall, sëñ Lamp Fall mu
Chérif Assane, sëñ Lamp ku baax.
Nu ngi koy ziar bu baax moom ak maam Ñoom xam nga ni suñuy cër lañ wax dëgg yàlla ca kaw sara ak mboolem njaboot gépp rek wax dëgg yàlla.
ñaan sama borom doon ko fa yàggal bu baax. maam Cheikh Khady Faye ñoom ñëpp
Waaye Chérif moom dañ koy waajal spécial wax dëgg yàlla, Baye Moussa Seck. Boobu moom ko loolu day war sa yàgg sëñ Mamour.
Chérif fan yu néew lay doon.
Waaw, di la yóbbante ziaru sëñ Amadou Mbengue it, ñu ngi koy ziar sa Philadelphie wax dëgg yàlla, di ko ziar. Ñoom ñu ngi waajal bu baax a baax bis boobee nga xam ne chaque année dinañ fi ñëw def seen couverture fii si Lamp, muy avant première boobee incha allah dinañ dox jëm si di nekk mois d'août bi foofu sa Philadelphie, bisu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si ziar bu baax a baax jàmbaar sëñ Mohamed Diop, waaye di ziar bu baax a baax sëñ Moustapha Dieng, mu ministre Madieng Khary Dieng, di jaar ministre Madieng Khary Dieng, suñu borom yokk ay leeram bu baax, di ko di si ziar bu baax Madieng si mi nga xamante ne di turandoom la, Moustapha Dieng depuis Paris, kon di ko ziar bu baax a baax. Santaat nañ sëñ Mamour. Kaddu yooyu daane la moom foofu daanaka xanaa kañ waaw mu Baye Talla Gaye ñu ngi koy dollee sant.
Waaw, xanaa sant santaat bu baax a baax.
Te xam naa ne mbokk yi ñàkkul ni numéro yaa ngi noonu, danañ gën a jokkoo ak Baye Moustapha, gën a maanaam Ndax nag wax dëgg yàlla loolu rek moom mooy mbir mi.
Nañ ko tàbbalal lu bëri daal. Tubarkalla.
Baye Moustapha dañ ñuy ñaanal incha allah ñu waajaat yeneen jotaay. Tudd na fi sànq Baye Muccam mat Baye Muccam nag, incha allah danañ ko waxtaane. Góor yàlla ngoog. Waaw, danañ si ñëw.
Sama muritu.
Maa la wax li.
Saa maam Sira Fall noonu mu caam nag.
Waaw.
Na ngeen ko moyu.
Xarum yarum borom kër la.
Ndeysaan.
Jéeg bu mu tuur si sunguf itam du tax ñu rey ko, da ngay wolewaat. Dinaa ci ñëw ba ëllëg.
Incha Allah, amiin. Barke Ziar mbokk yi ñu doon jàppale si émission bi yëpp, wax dëgg Yàlla.
Xaaral Cheikh Khadim radiyallahu taala.
Bu baax a baax ci ñaan.
Wahim jami amasiyaati durri dunya wa fil xabri Salli wa sallim mana yaa muwaaxiru ala Muhammadu xaddasa wa axirana ajil mawti ato sadar ko kulla fawti ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wujuri kasiri amin.
Amiin, barke Cheikh. Amiin.
Barkeb Sëriñ Abdou Fall bëgg si am na xalifa.